Dañ nu woon xeetu jaam lanu, kenn du nu naw.
Sëriñ Bamba.
Doomi Maam Buso dara jaal.
Sëriñ Bamba.
Sëriñ Tuuba yow yaa dara jaal. Nit ku ñuul ba ngeen di ko naw. Ndax tubaab yi dañ nu woon xeetu jaam lanu, kenn du nu naw.
Sëriñ Bamba.
Doomi Maam Buso dara jaal.
Sëriñ Bamba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخير قديمه وأمته أجمعين. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk yu tedd yi ni topp ci télévision Touba TV, aljuma bu jot 6 waxtu jàpp 7 ak genn wàll, ñu ngi dellusiwaat di leen nuyu. Ngeen di ànd ak seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri ci seen émission Kàngami Murid yi, muy émission boo xam ni li ko tax a jóg rekk mooy wane mag ñi nga xam ni toppoon nañu sunu yaakaar Cheikhul Khadim, mu defar leen, yar leen, gërëm leen ba ñépp mën a roy ci ñoom, def leen ay làmp ñuy leeral ci gox yi ñu feeñ yépp ba mu agsi ci seeni sët ak seeni sëtaat. Nu indiwaat ci pénc mi seen doxalin, seen jikko ya, seen jaamu Yàlla ga, seen mbaax ga, ngir ñépp mën cee roy. Xam ngeen ni aljuma bale nu weesu waxtaane woon nanu Maam Mor Jaara borom saam magi mag, waxtaane woon nanu Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, waxtaane woon nañu Maam Cerno borom Daarul Muxti. Tey nu ngi jëm ci Sëriñ Afiya Mbàkke di rakki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñu bokk wenn weejur, mu bokk ci jàmbaar yi ko gunge ba sëriñ bi mission bi mu ñëwoon ngir matal ko ci mission bi mu yoral yanant bi alayhi salaatu wasalaam, mu yóbbu ko fu ko góoru Yàlla mësta yóbbu. Mag ñi ko gunge, kenn du dem bàyyi Sëñ Afiya, kenn demul mu des, ngir njàmbaaram, ngir fitam, ngir xam-xamam, ngir mbaaxam, ngir ragal Yàllaam, ngir jegeem Sëriñ Tuubaa. Moom lañ fas yéene waxtaane tey. Waaye balaa loolu, ginnaaw bu nu santee Yàlla sunu borom, julli ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam, sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di gën a jébbal sunu lépp sëriñ bi, di ñaanal Sëriñ Muntaqa Bachir mi tooge toogaayam, Yàlla yàggal ko lool ci sunu kanam te dolli ko wér, di ko ñaanal mbooleem njabootu Xaadimu Rasuul gi, di ko ñaanal mbooleem njabootu islam gi, di nuyu ñépp, di leen ziyaar, di beral nuyoo sunu buntu ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu, waaye di nuyu ak a ñaanal Alaaji Ahmadu Mbàkke yu fay mi nga xam ni béréb bii nu toog di fi yëngoo, di fi waxtaane sëriñ bi, lépp ci jàppandalam la. Di ñaanal kër gi ak ñi ci kër gi yépp di taxawu liggéey bi, di ñaan tam jàmm ci réew mi bu baax, ndax fan yii xam ngeen ni dëkk bi bari na fitna lool, te fitna nag ku ne war na koo daw, ndax Yàlla sunu boroom moo wax ni: wa taqu fitnatan la tusibanna lazina zalamu minkum xaassa. Na ngeen daw fitna, na ngeen ko moytu, ndax ñaare ñi sooke fitna ba mu am du firi ni ci ñoom képp lay yem, waaye day mujj law ba àgg ci foo xam ne loxo dootu ko mën a repousser, mu àgg foo xam ne làmmiñ dootu ko mën a defar, mu àgg foo xam ni wal iyaazu billah mën naa lor ñu bari ñu ci seen yoon nekkul. Kon nu bàyyi xel loolu Yàlla wax ci Alquran. Nu bàyyi xel tam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni: al fitnatu naaimatun laana Allahu man ayqazaha. Nee na fitna mu ngi nelaw, waaye Yàlla rëbb na képp ku ko yee. Loolu yépp ñu bàyyi ci xel waxi Yàlla sunu boroom ak waxi ngën gi mbindéef, te nuy wut jàmm di ko dox, di ko yéene, ndax réew mi jàmm rekk moo fi xaj, leneen xajul ci Sénégal. Dëkku jàmm la, dëkku teraanga la, te àdduna bépp ak ñu bàyyi xel, teg ñu ay bët. Fu ñu mësee wax réew yi am jàmm, dañ ciy cité Sénégal ci njëkk. Kon nag bu dara jar fitna, benn njiit jaru ko.
Kenn ku yor réew mi jaru ko, kenn kuy bëgg réew mi jaru ko. Nanu xool nun rafetale pénc mi ba mu rafet, ndax ëllëg ñu koo ci toj boppam yaa koy seeti, koo ci rey yaa koy jaale ci. Ñun ñépp benn dëkk la. Sénégal mësuñu fee xam ay problème mu waaso, ay problème mu xeet, problème mu gëm-gëm. Yooyu yépp dañoo àndoon àndin wi rafet. Nañu sauvegarder loolu mu gën a wéy, te nu moytandiku fitna. Réew mi fitna xaju fi, te bu ñu wootee fitna dinañu yàq lu bari, yàqal ñu bari, te loolu amul solo. Dañu xool na mu gën a rafete. Ku fi Yàlla teg, lu yàgg-yàgg da ngay jeexal ak koo mën a doon. Ku Yàlla fas yéene teg, kenn mënu laa xeex, di nga toog. Yooyu suñ ko bàyyee xel, ñu wut jàmm di ko ñaan, ndax Cheikhul Khadim waxoon na ni gisuma lu gën jàmm àdduna, gisuma lu ko gën àllaaxira. Kon nañu wut jàmm te koy ñaan ci réew mi. Yàlla Yàlla delloo si xel yi, ñun ñëpp ñu ànd ak sunu sago, def jàmm ci réew mi, di ko yéene réew mépp nekk ci jàmm. Ñu saytu sunu réew te jéem koo jëmale kanam, te bàyyi wax ju bari ji, bàyyi yàqante bi, bàyyi yu bon yi ñuy wane ci doomu aadama. Yooyu amul solo. Inna alladina yuhibbuuna an tasia alfaisa fi alladina amanu fa lahum adabun alimun fi dunya wal axira, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Alquran waxoon na ni ñi nga xam ni dañuy bëgg lu ñaaw di tasaaroo ci kaw ñi gëm Yàlla, ñi nga xam dañuy bëgg lu ñaaw di tasaaroo ci biir jullit yi, mu ne ñooña dinaa leen teg mugal mu metti ci seen àdduna ak seen àllaaxira ëllëg. Yàlla mi diggee mugal googu na xam na te yéen xamu leen. Kon nañu moytandiku. Sénégal dëkk bu doy waar la, dëkk bu naqaree dunde la. Dañuy xasante, yàqante, ŋàññante, kenn du suturaal sa moroom, di iñaanante, di beddukonte, di foñante, di dammante ay tànk. Dara jaru ko, poñetu àdduna jaru ko, nguuru àdduna jaru ko. Kon nan rafetal pénc mi rek. Loolu message la bu ñu doon ubbee sunu waxtaan. Door a dem nag ci waxtaane tey sunu jàmbaar jooju di Sëriñ Afiya Mbàkke, moom Maam Mor Anta Sali ak Soxna Anta Njaay Mbàkke. Xam ngeen ni ki ñu war a waxtaane mooy mbokk Sëriñ Tuuba ci lépp, ci wàll yépp, mooy mbokk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ndax mook Cheikhul Xadim ñoo bokk benn baay bu leen meññ di Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Maam Mor Anta Sali di doomi Maam Balla Aysa ma ca ngay, Maam Balla Aysa di doomi Maam Maaram Mbàkke, sunu maam ju baax ja. Waaye sunu wëlbatikoo xoolaat seen mbokk mook Cheikhul Xadim, dangay wax ni Soxna Aysatu Gaawaan, Soxna Anta Njaay Mbàkke mooy wéejuru Sëñ Afiya Mbàkke, waaye Soxna Maam Jaara Buso mooy wéejuru Cheikhul Xadim. Soxna Anta Njaay Mbàkke moomu nga xam ne moo jur Sëñ Afiya, jur Maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam, jur Sëriñ Mbàkke Anta, di wéejuru Soxna Anta Sali Mbàkke, di wéejuru Soxna Faati Anta. Moom Soxna Anta Njaay Mbàkke moomu, ku ñuy wax Sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang moo ko jur ak Soxna Kanni Sow. Sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang moomu di doomi Maam Maaram Mbàkke. Nga gis ni kon Soxna Jaara Buso, Soxna Aysatu Waaloo ko jur, Soxna Aysatu Waalo Ahmadu Soxna Buso di doomi Maam Maaram Mbàkke. Kon ci wàll yépp Sëñ Afiya mooy mbokk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Bu la neexee nga ni ñoo bokk jenn ndey, ndax seen ñaari ndey ñoo bokk jenn maam. Bu la neexee nga ne ñoo bokk benn baay, seen baay itam bokkaat menn maam. Waaw, ñoo bokk benn baay bu leen jur, seen baay yi leen jur tam wëlbatikuwaat seeni wéejur bokkaat menn maam. Su ko defee benn baay bi ñu ngi sëtoo ñoom ñëpp ci Maam Maaram, jenn ndey ji mu ngi sëtoo ci Maam Maaram. Kon Sëñ Afiya mooy mbokk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mook Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam mi ñu waxtaane bis ba la jël, ñoo bokk lépp, moo topp ci Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Moom nag mu ngi gane àdduna ci atu 1868. Atu 1868 ci la Sëñ Afiya Mbàkke feeñ ci jamono. Mu ngi ganee àdduna Saalum, fa ñuy wax Poroxaan. Wax naa leen li tax lenn ci njabootu Maam Mor Anta Sali feeñe Saalum mooy woote Tafsir Maba Jaxu Ba. Ndax Tafsir Maba Jaxu Ba, bi Yàlla dogalee mu am lu dox diggam ak Pinet-Laprade mi nga xam ne nasaraan la woon, mu woote jihaad, daal di bind ay bataaxal kilifa diine yépp yi fi nekkoon ci boobu jamono ngir ñu wuy si ko Saalum jàppale ko. Dafa bindaale jàmbaar ju tedd jooju di Maam Mor Anta Sali ngir mu ñëw wuy si ko ci woote boobu. Bi sunu Maam Mor Anta Sali dee wuy ji nag, mu yóbbaale njaboot gi jóge Xuru Mbàkke ànd ak ñoom. Jóge gi mu jóge Xuru Mbàkke ànd ak ñoom nag, ci la yóbbuwaale sunu maam yu tedd yooyu ba ñu meññi Sëriñ Afiya mu ganee àdduna ca Saalum ci atu 1868. Bi mu feeñee tam, waajuram tudde ko kóllëreem bu tudd Sëriñ Ahmadu Muxtaar Ñang. Dafa fekk baax ca Jolof fu ñuy wax Afe Ñang. Comme moo nekkoon sëñ Afe, ñu koy woowee sëñ Afe Ñang. Ñaari dëkk ka nga xam ni moo ko yilif dañ lay woowee turu dëkk ba rek. Li ñuy waxee Sëriñ Tuubaa, daa fekk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul la tudd, waaye li tax ñu naan Sëriñ Tuubaa mooy moom moo sanc Tuubaa. Bu ñu nee nag sëñ Afe Ñang, dafa sanc Afe ca Jolof, waaye Sëriñ Ahmadou Muxtaar Ñang mooy turam. Moom la Maam Mor Anta Sali dëppe sëñ Afe mi, moo tax ñuy woowee sëñ Afe Mbàkke sëriñ Ahmadul Muxtaar mooy turam dëgg, noonu la ko tudde. Kon kóllëreem boobu la ko dëppe. Bi Yàlla dogalee ñu nekk foofu ci Saalum diggante 1868, 1869, 70, njaboot gi delsiwaat. Bi ñëwee jaar Paataar, fa la Maam Mor Anta Sali nekkoon. Waaye bi mu demee ba toll ci jàng, waajuram di Maam Mor Anta Sali moo ko dalal ci Alquranul Karim, jàngal ko ab diir, jox ko sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Sëriñ Ndaam ku teel a ànd ak Sëriñ Tuubaa la, ay mbokk lanu, ku teel a jaxasoog waa kër Maam Mor Anta Sali la, ku teel a man alxuraan la. Jàngal na sëñ Afe ba sëñ Afe mokkal loolu alxuraan, mokkal gu rafet. Ginnaaw bi Cheikhul Xaddim magam ji nga xam ni moo ko defal lépp, jëlaat na ko jox ko seen mag Maam Mor Jaara borom saam mi nga xam ni moom la ñuy wax magi mag, muy seen mag di magi Cheikhul Xaddim. Maam Mor Jaara téye na sëñ Afe 3 weer yoo xam ni guddi gu jot daf koy tariloo alquranul karim, téereb Yàlla bi, mu koy doore ci Baqara bannaasi. Guddi gu jot mu koy tari, Maam Mor Jaara di ko teewlu ba muy 3 weer yu mat, mu door koo siñal ni ko sa alxuraan wér na, sa alxuraan rafet na, sa alxuraan mokk na. Ginnaaw bi Cheikhul Xaddim jël ko jox ko mbokkam ma Sëriñ Mbàkke Buso, jaar na fa ab diir ci yenn fànni xam-xam yi, jàng ko fa. Ginnaaw bi sëñ Afe wër na ci këru diine yépp, fa ne ma fa daan dem di dolli ko xam-xam, ndax xamoon masuuliya bi koy xaar ëllëg ci képp ko war a jege Sëriñ Tuubaa, mu war laa féetale fenn ci xam-xam, faaw nga nekk géej, ndax Cheikhul Xaddim moo rawoon ñépp ci jamonoom. Te loolu sëñ Ibrahima Diop al-Mashari radiallahu taala anhu ba muy wax Sëriñ Tuubaa ki mu doon ci xam-xam, dani ko: wa lillahi ilmun minka lam yaxwi man madaw wa man xaana aw yaati min ahlil maarifi. Tudd naa Yàlla sama borom mi ma sàkk ni yow Cheikhul Xadim de, xam-xam bii jóge ci yow amul ku fi ma sa ñëw jiitu la fi am kem xam-xam bi nga am lu ni toll. Jamono bii nga nekk di dund, amul kenn koo bokkal jamono mu am xam-xam bu toll ni bi nga am. Sa ginnaaw kenn dootul feeñ ci kanam ci mboolem ñuy xam Yàlla di am xam-xam bu jege sa xam-xam bi. Ku mel noonu nag, képp ku ko war a liggéeyal, faaw nga nekk kàngam bu jeexal fànni xam-xam yépp. Sëñ Afe nag xamoon na loolu, ku géeju la woon ci xam-xam. Wax nañu ni ci jamono yi muy wër ci xam-xam, mas naa dem ci benn dëkk laajte sëriñ ba fa nekk. Sëriñ bu mag la ci réew mi, nekkoon taal bu mag a mag la fa taaloon ci xam-xam, ñépp di fa dem di yóbbu àlliwa di defar seen xam-xam. Sëñ Afe ñëw fa. Bi mu ñëwee laaj sëriñ bi, ñu ni ko daa génn. Mu toog ci lal bi mel ni ku koy xaar. Ndongo yi ca kër ga ni: waaw, ki ñëw di seet sunu sëriñ fekk ko fi mu ñemee toog ci kaw lal, ku mu doon? Dañ leen dem ñu càmbar ko ci xam-xam léegi rek, bu amul xam-xam léegi mu wan ñu ginnaaw dem. Ba nu ñëwee ñu topp sëñ Afiya di ko laaj ay xam-xam nag, waaye fànn bu ñu ubbi rek mu wax leen ci lu leen féete kaw ci xam-xam, di leen ci jaaxal, di leen ci jaaxal, di leen ci jaaxal, ba mujj ñoom ñépp ñu daal di ko wax: dëgg Yàlla, yow mii yaay boroom xam-xam, bu la fi sëriñ bi fekkoon dina defal lu nekk. Daara ja ñoo mujj dajale ci seen wërsëg, ñoom ñépp teral sëñ Afe ngir xam-xamam bu yaatu. Ku géeju la woon. Noonu la nekk ak waajuram ba atu 1882 ci la Maam Mor Anta Sali muy waajuram wàcc ab liggéey. Xam ngeen ni ñu ngi ko denc fu ñuy wax Déqale. Te lu jiitu Maam Mor Anta Sali di wàcc liggéey, jàngal na ko téereb Sëriñ Tuubaa bu ñuy wax Mawaahibul Quddus. Sëñ Tuubaa nga ko taalif ci tawxiid, mooy xam-xam bi tax nga wéetal Yàlla, di la jàngal al imaan, gëm Yàlla, fu ñu war a teg sunu boroom ba kenn du ko booleeg ab jaamam dara. Xam-xam boobu di la jàngal tawxiid, wax nañu ni téere bi Cheikhul Xadim liggéey tudde ko Mawaahibul Quddus, te muy Ummul Barahin, nga xam ne Sëñ Tuubaa ko indiwaat ci xam-xamu nazm woy ko. Wax nañ ni Maam Mor Anta Sali moo ko jàngal moom sëñ Afiya.
Moo ko jàngal tam sëñ Cheikh Coro. Kon loolu day wane rek ku teel a géeju la, waaye am na tawféex, wéejuram jàngal na ko as lëf ci xam-xam lu jiitu muy génn àdduna. Maam Mor Anta Sali, mbokk yi, bi mu génnee àdduna ci atu 1882, sëriñ bi nekk ak mbokk yi ca Mbàkke Kajoor, ñu def fa lu mat at. Cheikhul Xaddim jóge foofa ci 1883. Xam ngeen ni ci la sanc, ci la taxawal yoonu murit ci ndigalu yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ni ko: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsin faxat. Na nga yar sa njaboot gi, yow Cheikhul Xaddim, ci itte ju kawe jëm ci Yàlla seen boroom. Bu nu yemati ci njàngum kese, nañ ci boole waale itte ci seen boroom. Ci la sëriñ bi taxawale yoonu murit, wax ni saafaxani rasulullahi bi xawlihi rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsin faxat. Yanant bi wax naag man tuñ ak tuñ, nee na naa yar njaboot gi ci yitte ci seen borom. Bi mu wootee, mag ñi tàmbalee jaayanteeg moom. Sëñ Afiya bokk cay mag ñooñu ànd ak sëriñ Tuubaa magam ja. Keroog la ñu ànd seen ànd bu rafet bi, mësuñoo tàqali ko. Bi ñu fa defee 3 at ci Mbàkke Kajoor, ci la sëriñ bi door a dem sanc ji dëkk bi ñuy wax Daaru Salaam ci atum 1886. Sëriñ bi sanc Daaru Salaam, def fa 2 at, jóge Daaru Salaam dem di sanc Tuubaa, jël Daaru Salaam rafaatale ko maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam mi magi sëñ Afiya, ak 99 taalibe ñu toog ca Daaru Salaam. Sëriñ bi jàll ak mag ñi dem nag di wëri Touba. Mbokk yi, bi Cheikhul Xadim di wër Touba, sëñ Afe la àndal. Bi sëñ Touba di njëkk a gis bërëb bii tey ñépp xemmem di Touba, moog sëñ Afe a nekk. Loolu waxtaankat yi dañ koy tëb, duñ koy wax nag ñaare, waaye keroog bi sëriñ Touba di gis Touba, bi ko Yàlla njëkk a wan, sëñ Afe la ko njëkk a wax ni ko: fii nga toog tey, fii la Touba di nekk, fii la ma Yàlla doon dig, tey jii la ma ko wan, bërëb baa ngi nii. Def fa xàmmikaay ni ko: toogal fii xaar ma. Moo fa toog xaar sëñ Touba. Sëñ bi ni ko: jamono ngi ñëw, lépp fii lay mujje, lépp sama loxo lay mujje, ci dëkk bii la may fekk. Keroog bi ko sëñ Touba di trouver moom Touba, dëkk bu tedd boobu nga xam ni ku fa dem sa aajo faju, fa la ñépp yaakaar a tëdd. Keroog sëñ Afe la àndal, mu toog ca bërëb ba, sëñ bi def fa xàmmikaay ni ko: xaar ma fii, fii mooy Touba gi ma doon wër, Yàlla wan na ma ko. Kon mook sëñ Afe la woon. Mu nekk ci noonu ba sëriñ Touba bi ndogal bi dalee ci kawam, muy wàllu tukki bi nga xam ni moo defar sunu lépp, tukki bi nga xam ni ci la amee lu kenn mësta am te kenn dootu ko am. Dégg ngeen sëñ Abdul Karim Touré mu ni ko: cheikhun ana xaaba fil a'daai jahadahum hataxtawa maxtawa an kam wa an hëeti, cheikhun lama zahara al islaamu irtafaa wasdaada nuuran wa adlan nafia hëeti. Kon tukki boobu indi lépp. Bi sëriñ bi demee ci tukki bi nag, dafa jox ndigal sëñ Afee mu dem ca magam ju tedd ja, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, nekk ak moom ci Daaru Salaam di xaar sëriñ Tuuba ci jàng ak jàngale, nekk ci jàngale alxuraan, nekk ci jàngale xam-xam. Xam-xam bi ci moom mu koy def ci ay jëmm yu bari. Bari na ay doomi seex, bari na ay kilifa yoo xam ni sëñ Afe moo leen jàngal ba ñu géeju ci fànni xam-xam yi. Boobu sëriñ baa ngi ci tukki bi, mu toog di ko xaar ci li ko sëriñ Tuuba déyal, muy jàng ak jàngale. Te mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni: xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba man ko, wëlbatiku di ko jàngal ñeneen. Foofee la sëñ Afe nekke woon di jàngale rek, di jël xam-xam di ko def ci ñeneen ba ñu mën a yaatal liggéeyu islaam, yaatal liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ba ni sëriñ Touba ñibbisee, bi mu ñëwee tamit mu def ni ñépp, ñëwaat ci sëriñ Touba magam ji. Saa su génnee, sëriñ bee ko jox ndigal ni ko demal ci bërëb sàngam. Noonu la sëriñ bi nekkeek moom ba ni fi sëriñ bi jógewaate dem ci nattu bi nga xam moo dalaat ci kawam, muy nattub gànnaar. Sëriñ Tuubaa nga fa dem 1903. Ci la ñu indee ay tuuma teg ko ci kaw Seexul Xaddiim. Lan mooy tuuma yi? Dañoo wax ni sëriñ Tuubaa day yónni ay taalibeem ngir ñuy jënd ji ay ngànnaay yu nu waajale def jihaad, guerre sainte. Bi coow li baree nag, ñu ni fu loolu jóge, mbaaxaan bind ay rapport jox ko tubaab bi, ndax dafa am jamono boo xam bi sëñ bi ñibbisee bañ ganale ko Daarul Mannaan ba noppi. Xam ngeen ni kërug Daarul Mannaan gi lakk na fi lakk goo xam ni sëriñ bi daa jóge woon foofu dem ndaam, toog fa ab diir, sant mag ñi ñu defaraat kër gi. Biñ ko defaraatee ba mu àgg nag, mu yebal maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ci ñu wuti ji ay meuble yu ñu installé ci kër gi. Fekk boobu jamono xam ngeen ni Saint-Louis, Ndar moo nekkoon capital bi. Ñoom it ñu fa doon dem ci wuti ji ay lal, Di wuti ji ay fauteuil, di wuti ji ay chaise. Biñ ñëwee nag sëf ko ci ay saaku, takk ko, sëf ko ci ay gëléem. Biñ ñëwee ba toll ci dëkk bu ñuy wax Googo, fa la ñu daje ak pël bu ñuy wax Demba Ngari. Moom moo làmbutu lal yi, jàpp ni sëriñ bi dafay yónnee ay ngànnaay. Daal leen di déclarer ci mbaaxaan, ñu tuumaal sëñ Tuubaa ni day yónnee ay ngànnaay pour bëgg a xeex tubaab bi. Lii la ñu tuumaale Cheikh Ahmadou Bamba, mbokk yi, ba woolu waat ko tribunal, attaqué ko, ba ni ñu décidé ni dañ koy yóbbu Madagascar, ba ñu yàgg finalement ñun nañ ko yóbbu gànnaar, ndax sëriñ Cheikh Sidiya Baba laaj na ko, te bu fekkee jàng kese la mënta jaaxal gànnaar, ndax naar yu mën a jàng fa nekk. Su fekkee tamit diine képp du leen yóbbul dara, ndax ñooña sët lañu ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du yàgg ba ñu bàyyi li ñu nekkoon topp ko. Waaye booba nax nañu seen bopp. Gànnaar mujj nañu defar ay diiwaan yu mag di wax Sëriñ Tuubaa ginnaaw Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisuñu kenn ko Yàlla sàkk mu mel ni yow. Gànnaar googa nag ba fa sëriñ bi di demit, xam ngeen ni am na jamono bopp bi muy dem Dagana, ñi mu àndal sëñ Afe ci la bokk. Sëñ Afe mii ci la bokkoon. Ci bi muy dem Dagana ñu ngi jëloon genn gaal gu tudd Bani, booba sëñ Afe ci la bokk. Ku sëñ Tuubaa bëggoon la di taxaw ak moom. Bi sëriñ bi demee gànnaar it, ku nekk xam na ni sëñ Afe la doxale woon digganteem ak mbokk yi yépp, mu leen di jiiteel naaf, moo daan naafila. Saa bu ñuy taxaw war a naafila weeru koor, sëñ Afe dañ taxaw ca kanam di jàng alquran ju neex ànd ak tajwid. Ba mujj na am benn naar ci naari gànnaar yi ñëw na ba ci sëriñ Tuubaa, mu ne ko ndax dooma jaay sa jaam bi? Noonu la ko waxe, ndax dooma jaay sa jaam bi? Sëñ Tuubaa mu ñi ko kii du sama jaam, sama rakk la, ñoo bokk baay. Am na beneen jamono ñu ñëw ci sëñ Afe nan ko yow nan nga mën a toppee Cheikh Ahmadou Bamba mii? Yow li nga am ci xam-xam nii nga mën a alquran ba jaaxal nu, yow noo topp ci ginnaaw kenn? Mun leen da ngeen a réer de, waaye kii ma topp ci ginnaawam, li ngeen gis ci man ba koy naw di ko waar ci sama xam-xam ak sama dégg alxuraan, kii moo ko def ci man, ndimbalam rek ci yéen ma gise ba naw ma. Kon sëñ Afe murid saadix la woon, ku bëgg sëñ Tuubaa na nga koo liggéeyal. Diir bi ñuy nekk gànnaar, mbokk yi, am na jamono bopp sëñ bi day santaane ñuy def liggéey yu metti ci gànnaar. Sëñ Afe ñëw di bëgg a dugg ci liggéey bi, sëriñ bi gis ko woolu ko mu ñëw. Mu ne ko sëñ Afe, mu ne Mbàkke, mu ne ko yow dama laa defloo alxuraan képp laa la téyeloo, demal jàng ak jàngale. Yow danga maa war a dimbali ci di jàng ak di jàngale te bàyyi ñeneen ñu liggéeyal ma, yow demal nga jàngale. Kon ku sëriñ Tuubaa fonkoon la ngir li mu yoroon alxuraanam jooju nga xam ni jàng ak jàngale ci la sëñ Afe nekkoon. Sëriñ bi jiital ko nag def ko imaam, mu daan jiite gànnaar ba ni sëriñ bi tukk gànnaaram mate ci atum 1907. Sëriñ bi ñëw Ceyeen Jolof. Bi sëriñ bi ñëwee Ceyeen Jolof it dane ana sëñ Afe, mu ne maa ngi, mu ne ko del jiite, del jiite, loolu sa mission la. Mbokk yi, fi julli tollu sëriñ Tuubaa, julli fi sëriñ Tuubaa teg julli, nga xam ni kàbbaru sëñ Tuubaa daana tiitloo ku nekk na muy fukloo sunu borom. Dégg ngeen sëñ Mbay Jaxate bi mu koy woy, mu ni ko ku fekke sa julli bis ak cant war na ko, ndax sa genn kàbbar a gën julli 5000. Sëñ Tuubaa julli gu nekk da koy waajal ci waajtaay yoo xam ni yére bu bees tàq, daal di wax ni buur kenn du ko jox lu dul wata boor yàpp piir. Julli gu jot njàpp mu tooy xëpp, yére yu bees tàq mu koy waajale waxtu sunu borom wi, nga xam ni waxtu wi day ñëw xamal ko ni jot naa. Kon ku sëriñ Tuubaa fonke noonu ba jël julli ne la nekkal imam di jiite, kooku rëy nga ci Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ bi di ko doxale muy jiite julli ba ni ñu jugee Jolof, ni ñu jugee Ceyeen Jolof ñëw njaareem, mu jël sëñ Afe teg ci wetam, teg ci wetam ni ko mënuma laa ñàkk ci sama wet, del jiite. Sëñ Afe moo doon jiite foofu ci njaareem, loolu ku nekk xam na ko. Dem na ba jëmmi jamono, xam ngeen ni sëñ Afe mu ngi dëkke woon fi ñuy wax Paris, waaye sori gi muy sorinteeg sëriñ bi, sëriñ bi di yónni taawam sëñ Moodu Farmata Mbàkke muy dem di ko woowi, te dafa amee woon asma di sëqët. Mag ñi mujj ko yërëm ni ko Mbàkke de moom soo ko yónnee muy woowi baayam dina sonn lool ci yoon wi, xam naa dina ko xamul nu mu la koy waxee, waaye sojam mi metti na. Ci la sëriñ bi nee comme loolu la demee, damay dëyal sëñ Afe ci sama wet ñu jàkkaarloo, ndax mënumaa ñàkk Afe. Tey kër gee nga xam ne suñu baay sëñ Saaliw Mbàkke fa nekk, Yàlla fa yàgg te wér, ku ne xam na ni kër googu sëriñ Tuubaa ko dëyalal sëñ Afe ngir mu jegeñ ko, ngir ni mu ko fonke, ni mu ko fonk loowe waxtu wi juróom muy mën di jiite jullit yi. Looloo tax sëñ Tuubaa dëyal ko ci wetam ni ko mënumaa ñàkk ko mel ni sëñ Afe. Dëkk yi mu amit sëriñ Tuubaa ko jox ndigal mu dem sanc.
Bu dee dëkk bu ñuy wax Afe Mbàkke, ci ndigalu sëñ bi la. Dëkkam bi ñuy wax Daaru Rahman ba tey noonu la. Ba ci sax fu ñuy wax Bayti Dakar, dëkk bu mag la fa am, ba ca gin gi neew, ay dëkki dëkki, waaye yépp rek ci tawféexi Sëriñ Touba, mu yaatal liggéey Sëriñ Touba bi. Bayti Dakar googu, xam ngeen ni am na taalibeem bu mag moom sëñ Afe bu ñuy wax Ahmadou Muxtaar Diop. Foofee la dëkk. Man def naa fa conférence ci sëñ Afe, defe naa ay 3 at ci ginnaaw. Muy nitu Yàlla bu kanaal moom sëñ Ahmadou Muxtaar Diop, ku yéemee ngoog. Te sëñ Afe ko def ni mu mel rek. Pour walla sëñ Touba ñi mu nopp ci ñoom dañuy amaat lu mat ay junni góoru Yàlla yuñ defar, ñoo xam dañuy mën a def ak dindi, mën a fal nit ci nguuru sunu borom ji, te duñ jote ci sëñ Touba, dañuy jote ci waayi sëñ Touba. Sëñ Ahmadou Muxtaar ci ñooñu la bokkoon. Sëñ Ahmadou Muxtaar Diop, lii may nettali, Sëriñ Moodu Alima Mbàkke ma ko nettali. Sëñ Moodu Alima Mbàkke, sëñ Afe mooy baayam. Sëñ Moodu Alima, sëñ Afe mooy baayam. Ziyaar naa ko miraaran ca Géejawaay, mu daan ñëw kër Baay Maxtaar Fall. Baay Maxtaar Fall taalibi sëñ Afe Mbàkke la woon, boo xam ni man bi ma nekkee lu tuuti moo ma njëkkoon di ni ma dangaa bëgg sëñ Tuubaa, kaay ka jaayante jébbul. Sëriñ góor gi Maxtaar Fall, sëñ Afe moo ko feral. Sëñ Tuubaa waxoon ni bu ko kenn takkal gàllaaj, aar naa ko àdduna ak alaaxira. Am na bi muy tuut tànk, nee na moo ma nettali moom góor gi, am benn shérif bu fa romb jël gàllaaj takkal ko ko. Mu dem tuuti rek gàllaaj gi di tàkk, ñu fob góor gi daw ak moom yóbbul ko sëñ Afe, mu yóbbul ko sëñ Tuubaa. Sëñ bi ni lu tax ngeen koy takkal gàllaaj? Dañ koo aar ba noppi moo tax gàllaaj gi tàkk ci kawam li ngeen ko takkal. Kon ku ñu aaroon la moom Baye Maxtaar Fall, man moo ma yar, xamoon naa ko bu baax. Sëñ Moodu Alima Mbàkke daaw di jóg ca kër ga, su ma saa ñëw man lay yónni, maay doxi kursam yépp foofu. Booba ndaw laa, demal ma jëndal ma ay feuille blanche ma jëndi, demal wutal ma feutre maay jënd, maay jënd. Léeg-léeg muy bind fu ne fekk naa fa sëñ Moodu Alima. Soo ma saa ñëw Daaru Salaam fekk ko ndeysaan mu toog magam ju baax ga sëñ Gede mu sëñ Afe, moom sax nekk na xalifa sëñ Afe, sëñ Gede diggante 1996 moo nekk ci xilaafa gi, moo wuutu sëñ Abdou Lakram bi mu wàccee. Nga xam dama fa daan dem bu baax a baax. Sëñ Moodu Alima moomu moo ma nettali lii, nee na ma sëñ Ahmadou Muxtaar Jóob moo ko nettali, mu nga ca bayti Dakar, foofu mooy dëkkam, foofa ñu bari xam nañ ko. Nee na ko dafa am bis maag sëñ Afe ñoo dend benn néeg, ndax sëñ Afe ma dëyaloon ci wetam ngir ma am yu ma koy doxal. Moo ma defar cër bi ma am ci Yàlla, moo ma tarbiya, moo ma jàngal, moo ma yar. Ma dend ak moom benn néeg, nee na am ci benn guddi ñu tëdd ba xaaja guddi, sëñ Ahmadou Moxtaar nee na ma dégg luy riir, riir mu foor, riir muy jéggi dayo mbokk yi. Nee na ma ubbi sama buntu, dawal sama bët, mel ni dama seen benn càll mbeer mu ànd ak ngelaw lu foor def leer, bàyyi ko ci asamaanu sunu borom si di wàcc ci pujju néegu sëñ Afe bi mu fanaan. Nee na ma tiit lool, leer gi gis naa ko sama bëtama may, riir gi sama noppama may. Maa ngi gis mu ànd ak càll mbeer, waaye leer gi day ñëw ba ci bunt ba ci néegu sëñ Afe, mu jaar ci pujju néeg bi wàcc ci biir néeg bi. Nee na ma tiit lool, ma fatuwaat tëdd, ndax teggin mayuma ma koy fëgg di xool lu ma doon. Sëñ Ahmadou Moxtaar moomu nee na ba ma xëyee ba ca ëllëg sa ñu toog ba yoor yoor, nee na sëñ Afe ne ma Ahmadou Moxtaar, ma ni ko Mbàkke, mu ni démb déggoo riir? Ma ne ko ankay Mbàkke, déggoon naa ko. Mu ni alquranul karim moo bég ci ni ma koy def, mu jóge ca sama borom ñëwoon di ma gane si démb ci guddi. Allahu akbar. Nee na alquranul karim moo bég ci man sëñ Afe Mbàkke, bàyyi koo ci sama borom ñëwoon di ma gane si sama néeg, ndax ne daa kontaan ci li may def alquran. Kon koo xam dem na ba am boobu martaba, alquran jóge ca sunu borom wàcc ci yow, wàcc sëpp néeg di la teral sa ngir sa diggante ak moom, ak fonk gi nga ko fonk, ak yëkkati gi nga ko yëkkati, ak naw gi nga ko naw, ak man gi nga ko manoon. Loolu dox na diggante sëñ Afe ak sëñ Ahmadou Mokhtar Diop, taalibeem ba ca bayti Dakar. Mbokk yi, sëñ Afe kon ci loolu rek la nekkoon. Moo tax bu ñu delloo ci téere ba sëriñ Moussa Ka bind di ca woy maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, mu ngi wane ñaari jëmm yooyu ku ne sa fonction, muy diggante maam Cheikh Anta ak sëñ Afe, ndax ñoom ñaar wax naa leen ñoo bokk lépp, ñoo bokk maam Mor Anta Sali mii seen wéyjur ak soxna Anta Njaay Mbàkke, kon ñoo bokk lépp. Te wéyjuru sëñ Afe ak maam Cheikh Anta, man nga ni tey bari na lu ñuy naw ci kër maam Mor Anta Sali, ab liggéeyam la de. Ndax mbokk yi bu ñu fàtte ni soxna Absa Jaxate mi maam Mor Anta Sali dëkkoo am ci jàmbaar gi sëñ Cheikh Absa, dinaa ci waxtaan. Wéyjuram soxna Absa Jaxate Nekk jigéenu maam Xaadima Jaxate Kala, bi mu waree ñëw ci kër gi, ci sacrifice soxna Anta Njaay Mbàkke moo tax mu mën a ñëw ci kër gi ba am fa sëñ Seex Absa. Am na loolu duñ ca àgg bu baax a baax ndax waxi biir la, waaye la indi soxna Absa ci biir kër gi liggéey soxna Anta Njaay Mbàkke la. Ba tey soxna maam Mariama Buso, maam Jaara Buso borom Poroxaan, li ko indi ci kër maam Mor Anta Sali sunuy nopp, liggéey soxna Anta Njaay Mbàkke la. Moo gis jikkoom, gis ragal yàllaam, gis maandoom, gis dëddu àddunaam, gis mbaaxam, mu xam ni doom la ci moom, moom maam Jaara. Te Yàlla dogal na moom soxna Anta Njaay Mbàkke ñu ngi ko tuddee wéejuru maam Jaara, mu jànge ci moom soxna Aysatu Waalo. Bi mu gisee jikko yooyu, moo waxtaan ak maam Mor Anta Sali ni ko bëgg naa nga am ku la wéttali ci kër gi, ku baax koo xam day mel ni sama mbokk mii di sama doom. Kon liggéeyam la ba soxna maam Jaara ñëw ci kër gi, am fa maam Mor Jaara borom saam, am fa soxna Faati Mbàkke, am fa Cheikhul Xaddiim, am fa sëñ Habibu Mbàkke mi ci xuru Mbàkke. Loolu liggéey soxna Anta Njaay Mbàkke la, wéejur bu baax. Moo tax sëñ Musaa Ka nag bi muy woy maam Cheikh Anta, dem na ba benn moment mu bëgg a wane ni soxna Anta Njaay daal ko baax la, ndax lii mu liggéey ci biir kër maam Mor Anta Sali. Bu ñu fàtte ni soxna Anta Njaay Mbàkke noonu na soxna Jaara Buso, kër gii nga dugg laa bëgg nga wax ma loo fiy am, ndax loolu moo amoon démb. Jigéen ju baax buy dugg ci kër sangam dafay xas, day waat ni dinaa fi am doom ju ñëpp yi dégg, dinaa fi am doom ju mokkal alquran, dinaa fi am imaam. Ñu ni ko nag waatal. Maam Jaara laaj alquranul karim, dem ca suratul Ahzab, maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyina wa kaana bi kulli shay'in aliman. Fa la yem, mu daal di tuur ay xéewal. Ñu wax ko ni ko ndax dangaa ñemewul fi nga jëm? Mu ne ankay, damaa gis li Yàlla wax ni yanantu jeex na, tëj na buntu nubuwa, waaye su ma wóoroon ni yanantu jeexul, ma xam ne dinaa fi jur yanantu ci kër Maam Mor Anta Sali. Waaye nag ki jur yanantu bi gën mbindeef yépp, su ma bokkoon ak moom génn kër Abdullahi, leeru yanant bi war a wàcc, te fi muy wàcc mbaax di ko maye, njub di ko maye, xam-xam di ko maye, dëddu àdduna di ko maye, fonk sa borom kër di ko maye, jaamu Yàlla di ko maye, rafetal di ko maye, ma xam ne leeru yanant bi duma teggi dem ci Amina. Waaye nag comme coobare sunu borom la, mënatumaa jur ab yanantu, dinaa dalal seen xel, dinaa fi am doom ju ñëpp dégg, koo xam ni buñ tuddee yanant bi tudd sama doom dina jub xocc. Te yaakaar naa mbokk yi am na ko, ndax ku ni rasulullahi ni Xaadimu rasulillahi, defe naa am na ko. Waaye soxna Anta Njaay Mbàkke moo ni ko woon lii nga wax rafet na, kon yow loo fi nar a am? Mu ne ko bàyyil ba suba ma wax la li ma fi am. Ca soxna Anta Njaay ni ko man de dinaa fi am jant ak weer. Soxna maam Jaara Buso ni ko soo amee jant ak weer ma am asamaan. Defe naa ñoom ñëpp la ñu waxoon def nañ ko. Soxna Anta Njaay am na jant ak weer. Loolu laa bëgg a leeral. Sëñ Musaa Ka woy na ko, muy diggante maam Cheikh Anta ak sëñ Afe. Waaye xam ngeen ni maam Jaara Buso am na asamaan, mooy Sëriñ Tuubaa mi ëmb ñëpp, lu waaye am mu defal la ko. Moo tax sëñ Musaa Ka bi muy woy sang yu tedd yooyu, mu wax ni ma dellu jooyaat ñaari doomi Anta, ne ma dellu jooyaat ñaari doomi Anta, këlee di weer, këlee di maanaam jant. Ma dellu jooyaat ñaari doomi Anta, maam Anta Njaay lay wax ñaari doomam yi. Mu ni këlee di weer, këlee di maanaam jant. Sëñ Afiya weer la, maam Cheikh Anta jant la. Kon ma jooyaat ñaari doomi Anta, këlee di weer, këlee di maanaam jant. Mu ni cey asamaan su amatul ab jant, cey asamaan su amatul ab jant te amatul weer, ndaw lëndëm luy fant. Asamaan su amatul jant, amatul weer, faaw lépp lëndëm. Kon mu ngi jooy ñaar ñooñu nga xam ni mooy maam Cheikh Anta ak sëñ Afiya, ndax ñoom ñaar seen génn àdduna dafa sorewul, fanweeri waxtu la ñu rawante. Ko dem ca la sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana bind na ko bind bu leer di nettali seen génn àdduna. Nee na fanweeri waxtu moo dox seen diggante, fanweeri waxtu mooy 30 heures la ñu rawante. Sëñ Afiya njëkk a génn àdduna ci bisu tam xarit ji, loolu mu ngi tolloo ak 28 décembre 1940 ci la génn àdduna. Buñ demee ba 30 décembre, dégg nga, sëñ maam Cheikh Anta génn àdduna. Kon seen génn àdduna lu jegante la, kii talaata la dem, kii alxamis la dem. Talaata ci tàkkusaan ci la sëñ Afe génn àdduna, bi muy jiite tàkkusaan ci Daaru Salaam. Ñu romb ko àllarba ci tegu, alxamis ca topp.
Maam Cheikh Anta ci 10 heures ci guddi, 22 heures ci la wàcc ab liggéey. Kon seen diggante danga naan benn fan a ci dox ak juróom benni waxtu. Loolu la ñu rawantee, benn fan ak juróom benni waxtu, muy 30 heures mooy diggante maam Cheikh Anta ak sëñ Afe. Te Sëriñ Tuubaa waxoon sëñ Afe ni ko: yow de yaay njëkke maam Cheikh Anta benn fan aljana, yaa ko fay njëkk tàbbi aljana, yaa koy njëkk ca teraangay aljana ya. Benn fan la ko sëñ Tuubaa waxoon. Kon njëkke na maam Cheikh Anta benn fan boobu ak juróom benni waxtu. Waxi Sëriñ Tuubaa lu yàgg-yàgg da ngay jàkkaarloog moom. Te li ci yéeme mooy, mbokk yi, maam Cheikh Anta moo tëddoon tawat, sëñ Afe dara dalu ko woon. Ñu dem ba ci jamono boobu ñu wax ko ni maam Cheikh Anta de fi mu ne yaram bi tàng na lool, fi mu toll de moom ku nu daboon ni nu dem na tam duñ ko weddi. Sëñ Afe nag jóge njaareem, wax naa ni fa la nekkoon, looloo ko indi mu ñëw Daaru Salaam, ni comme magam ji dafa toll ci boobu diggante war naa ñëw di ko seet. Fa la ñëwee nekk Daaru Salaam ci yooyu fan, ba Yàlla dogal ñëw na xool ko, gis na yaram wi def, mu waxtaan ak sëñ Mor Fatim Touré mii jar seen jarbaat di doomi soxna Faati Anta Mbàkke. Mu wax ko ni ko: ah, man de lii ma gis ci moom, ku fi ma sa toll sag dem jegeeñ na. Te li ma jaaxal kat man sëñ Afe mooy sëriñ Tuubaa noon na ma maay njëkk a génn àdduna maam Cheikh Anta, donte benn fan la maa koy njëkkee àjjana, te man dara daluma, te sama mag ji xam naa ni waxtoom soreetul. Sëñ Mor Fatim Touré ne kon de bi yeboo nga daal di dénkaane. Mu ne ko jarul may dénkaane sëñ Mor Fatim Touré, ndax dénkaane ki koy def mooy ku amel bor kenn, te man ba ma dee Afe ba tey mosumaa tooñ Yàlla sama borom, mosumaa tooñ sama moroomu jaam, yorulu ma kenn benn àq, kon fu ma fekk baax na. Foofa la tàggoog moom, ñëw di jiite tàkkusaan, ki dernier rakkaam ndeke ñibbi na aljana. Ci la ko sëñ Mor Fatim Touré daal di jële, defar ko, ñu daal di ñëw waajal ko, war koo denc. Sëñ Moodu Maamun Mbàkke mii taawu maam Cheikh Anta doon xalaat pour nu jàpp koo yóbbu Daaru Salaam denc ko fa. Sëriñ Moodu Farma mii taawam ni sëñ Moodu Maamun: yow de sama mag nga, waaye bëggoon naa laa am lu ma la wax tuuti. Mu ni ko bisimilah. Mu ni ko man dey awma ci benn ndogal feeg yaa ngi fi yow mii sunu kilifa, waaye nag moom mii tëdd tey di sëñ Afe de daanaa seetlu ci moom saa su ma see lelli ay wewam wala mu mës a watu kawaram ak wewam, Tuubaa la ko daan suuli ji. Loolu daal daan naa ko seetlu. Mu ne ko kon kat dimbali nga nu, comme wewam ak kawaram Tuubaa rek ko ci doyoon, kon jëmmam tamit day bëgg a dem Tuubaa, nan ko waajal yóbbu ko Tuubaa. Ñu yëgal ko sëñ Modou Moustapha al Karim, ci boobu jamono mooy xalifa sëñ Tuubaa. Mu ni nañ ko indi te taal làmp yépp ci pénc mi, ñu gàttandu ko na lépp leer. Ñu ñëw, mu jox ndigal sëñ Fàllu ñëw taxawu ko, denc sëñ Afe foofu ci Touba. Ca ëllëg sa nag di àllarba, alxamis ci 10 waxtu ci guddi, maam Cheikh Anta génn àdduna, ñu tëral ko Daaru Salaam. Boo demee sax ca woy ya sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana woy, mu ngi wax ni ku ñaareel ki xamul demuk rakk ji, génn ko yëgu ko, ndax bu avant ñu koy wax fekk na mooy dem na. Kon loolu di lu yéeme yéeme. Noonu lañ génne àdduna 1940 ci fin bi jëm 41. Su ko defee kon kii talaata la dem sëñ Afe, alxamis la maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam dem. Lii tax sëñ Moussa Ka bi muy jooy nag kon mu ni asamaan su amatul jant, amatul weer, ndaw lëndëm wuy fant. Mu daal di wax ni Daaru Salaam, Daaru Salaam gu amatul Seexu Anta, lu siidi maamun farlu farlu gont. Wallaay mu ni juróomi waxtu yaa ngi jooy fa Njurbel, kooku sëñ Afee ko moom, lu Mbàkke kànni farlu farlu nërmelu. Kon juróomi waxtu yi ñu ngi jooy sëñ Afe ca Jurbel, ndax moo daan jiital sëriñ Tuubaa juróomi waxtu yi. Fu mës ta gis sëñ Tuubaa, sëñ Afe taxaw ca kanam jiite julli. 1918 mbokk yi, bi sëriñ Tuubaa di dem Xuru Mbàkke te ñaan autorisation dem fa, xam ngeen ni sëñ Balla Coro ñaanal ko autorisation bi. Bi mu ñëwee keroog oto bi sëñ Tuubaa war, bi muy wàcc benn porte bi sëñ Afe ko yor, benn porte bi sëñ Balla Coro. Kon ko sëñ Tuubaa taxoon la woon. Mu toog fa ba tàkkusaan fa la ko jullee, door a daal di fobu. Doon na xalaat jaar Touba sax, waaye daa bokk ci jaayante bi, warta duggaat Touba. Noonu la teggee daal di ñibbisiwaat njaareem ci atu 1918. Kon sëñ Afe mu ngi noonu. Mu ni juróomi waxtu yaa ngi jooy fa Njurbel, sëñ Afe lay wax. Mu ni këlee di jant ba demoon ba Màkka, ku moom loolu maam Cheikh Anta. Këlee di jant ba demoon ba Màkka, maam Cheikh Anta lay wax. Këlee di weer tey élimaani jàkka, sëñ Afe lay wax. Këlee di jant ba demoon ba Màkka, maam Cheikh Anta. Këlee di weer tey élimaani jàkka, kooku mooy sëñ Afe. Kon weer la woon, nekkoon élimaan ju jiite ñépp ci néegu Yàlla bi.
Mu ni këlee yoroon Daaru Salaam ak Gaawaan yi, nga xam ni mooy maam Cheikh Anta. Mu ni këlee yoroon Njurbel, ñu fal ko ilimaan, nga xam ni kooku sëñ Afiya la. Mu ni kee naka jug sóobu ci yoonu xar baax, muy maam Cheikh Anta. Kee naka jug sóobu ci yoonu ak mbaax, kooku kon di kan? Sëñ Afe. Mu ni këlee yoroon champion murit yi, chantillon mooy échantillon rek, da ko wolofal. Këlee yoroon chantillon murit yi mooy échantillon. Murit bu nekk ci moom nga daan xoole modèle, moo nekkoon sa référence, moom maam Cheikh Anta. Këlee yoroon chantillon murit yi, këlee yoroon shariatu farid yi. Kon ñi nga xam ni dañoo nekkoon di taxaw ci lu baax, di wéetal Yàlla, maam Afe Mbàkke moo nekkoon seen ki yor seen sharia, seen atte islamique. Lépp lu Yàlla tëral ci moom lañ daan jubbantikoo. Te bariwaan lu ko sëñ Tuubaa daan wax ni lu fi ñëw ci wàllu miraas dañ ko bàyyeeg Afe, ndax xam-xam bu bari moo daan miraas mag ñi. Mu ni këlee yoroon tabe ga mel nib yaaram, maam Cheikh Anta moom loolu. Këlee yoroon tabe ga mel nib yaaram. Kon maam Cheikh Anta ku tabe la woon. Ñaata la dimbali, ñaata la tabaxal ay kër may leen ko li wajhillaahi, ñaata dëkk la fekk ay jafe-jafe mu lijjanti ko li wajhillaahi, ñaata la jëndal ay daamar, ñaata la tabaxal ay jumaa, ñaata la taxawu, ñaata ñaata ñaata, kenn xamul nu mu toll. Moo tax sëñ Musaa Ka ni këlee yoroon tabe ga mel nib yaaram, këlee yoroon topp ga mel ni baayam. Sëñ Afe ko nangu woon a topp ay magam lañu, ku nangu woon a topp Sëriñ Tuubaa la, ku nangu woon a topp Yàlla boroomam la. Moo tax mu ni këlee yoroon topp ga mel ni baayam, ku niru woon Maam Mor Anta Sali ci ragal Yàlla ak nangu ko topp. Mu ni këlee demoon Gabon di ànd ak mool ya. Xam ngeen ni loolu maam Cheikh Anta ko moom, moo demoon ba Gabon toppiwaat jéegoy Sëriñ Tuubaa, moo fekki Sëriñ Tuubaa Gabon, sëriñ bi daal koy waajal mu ñëw, mu jox ko ndigalu soo demee nag ma muulal xasaay ji nga fekkoon yépp ñu taalif ko ci at mi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénk na ma sama digg ak yow yaar, dénk ma sama digg ak moom yaar. Nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa ko téyel zaahiram man sëñ Tuubaa, te moom yonent bi mu téyel ma sama baatin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dénk na ma ci yow maam Cheikh Anta naa la téyel sa baatin, nga téyel ma sama zaahir. Kon mu ngi noonu, moo demoon ca Gabon. Moo tax sëñ Musaa Ka ni ki lee demoon Gabon di ànd ak mool ya, ki lay durus kaamil ya te yër mool ya, kooku sëñ Afee ko moom. Ki lay durus kaamil ya di wàcc ay kaamil Alxuraan rek guddeeg bëccëg, moom sëñ Afe, te yër mooli xasaayit ya, kooku la ko sëñ Tuubaa féetale woon. Mu ni kële la noonu yóbbu woon interdit, kooku xam ngeen ni maam Cheikh Anta la, moom lañ jàppoon yóbbu ko Ségou ci problème bu dox digganteem ak Blaise Diagne. Bi mu demee Bambulu ci atu 1929, ginnaaw bi mu jógee Makka def tournée, Yàlla yóbbu ko Gàmbi, mu demoon gouverneur bi di ko defal ngan Gàmbi. Ba mu ñibbisee, Blaise Diagne attaqué ko ci financement yi mu defaloon Galandou Diouf, ba wut Ali bi bu mu ko jàppee yóbbu ko Ségou. Moo tax kon sëñ Moussa Ka ni kële la noonu yóbbu woon interdit, kay toppatoo waxtu ya mus la tardé. Kooku sëñ Afee ko moom. Waxtu julli wu jot dina fekk bopp waxtoo mu koy toppatoo, dara du tardé ci ndigalu Sëriñ Tuuba. Kële yoroon tubaab ya mel ni banque, loolu xam ngeen ni maam Cheikh Anta ko yor ci jamonoom, lu ne moo ko ëppale, teraanga ju ne amoon na ko ci jamonoom. Tubaab yi sax da leen daan dimbali, di leen lebal. Kon kële yoroon tubaab ya mel ni banque. Kële yoroon jumaa ja mus la manki, kooku mooy sëñ Afe, mës tarate benn waxtu. Moo daan yor jumaa ja, waxtu wu jot mu taxaw ci kanamu jullit yi, jiite leen seen julli. Kooku mooy sëñ Afe Mbàkke mi nuy waxtaane. Mu ni kële yoroon wata ya ànd ak taax ya, kële yoroon wata ya ànd ak taax ya. Maam Cheikh Anta oto bu ne yor na ko, marque bu ne yor na ko ci jamonoom bu ne, yoraale kër yu nekk. Boo demee dëkk bu ñuy wax Touba Toul, soo demee Càqami, soo demee Gaawaan, soo demee Daaru Salaam, soo demee Mbuur, soo demee Ndar, soo demee Cees, fu ne fu ne fu ne, Bambey, fu ne maam Cheikh Anta amoon na fa kër. Kon kële yoroon wata ya ànd ak taax ya, kële yoroon dëddu ga ànd ak xar baax ya. Sëñ Afe ku dëddu àdduna la woon, Yàlla rek dëddu àdduna boole ko ay xar baaxam. Ku yéeme la woon, ku ragal Yàlla, ku maandu, ku bari ay jagle, ku bari ay enaayat. Kooku mooy sëñ Afe Mbakke. Kële yoroon baatin bu ànd ak zahir mooy maam Cheikh Anta. Xam ngeen ni maam Cheikh Anta, mbokk yi dañuy daw di xool rek zahir si, alal ji, teraanga yi, fekk baatin baa ko gën a yéeme, baatin baa gën a yéeme. Sama baay moo ma ko nettali, Yàlla na Yàlla dolli ko yërmande ak leer. Nee na ma bi ñu àttee Maam Cheikh Anta digganteem ak Blaise Diagne, bañ ni Blaise Diagne dina tëj lu maam Cheikh Anta 10 at ca Ségou. Nee na maam Cheikh Anta dafa ree daal ni saay-saay bi mbaadu day bëgg a am baatin, waay nee na 10 at la may tëj te xamul ni 10 at ama dese ci àdduna, du ma ko tëdd de ndax 10 at ama dese ci àdduna. Xam nga ko mën a toog xam sa génn àdduna, kooku beneen affaire nga woon ci baatin. Moo tax kon këlee yoroon baatin bu ànd ak zahir maam Cheikh Anta, këlee yoroon zahir su ànd ak tiitar muy sëñ Afe, ndax léppam dafa leer, léppam rafet, léppam taaru, ko rafet la woon sëñ Afe. Këlee nu daan dimbali may nuy koppar maam Cheikh Anta, këlee nu daan dimbali may nuy koppar, dina may xaalis. Këlee nu daa jiite jumaa nuy kàbbar sëñ Afe moo daa taxaw sunu kanam dinu dimbali, dinu jiitale waxtu wi, lu topp ci ginnaawam di kàbbar. Këlee yoroon liimaan ja gëm yonen ba, kooku xam ngeen ni mooy maam Cheikh Anta, ku amoon ngëm Yàlla la, ku bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo aji woon Màkka 1928, ànd ak ku tedd ki nu bàyyikoo ci bisam bërki démboo Njaay, muy Alaaji Fàllilu Mbàkke moom Cheikhul Xaddim, ànd ak sëñ Ibrahima Dia, ànd ak sëñ Tàkko Mbàkke, ànd ak sëñ Mawlaaye Buso, ànd ak sëñ Moodu Njaay Jóob, ànd ak sëñ Mayoro Fall, ànd ak sëñ Mbàkke Buso mufti bi, muftil bilaat. Kon kooku moo bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy maam Cheikh Anta. Këlee yoroon lislaam ja dëkk ak Bàmba, kookoy sëñ Afe, ku réyoon lislaam la, ku ragaloon Yàlla, foo ko fekk Yàlla rek, jaamu Yàlla rek, lislaam ju rafet la yoroon sëñ Afe, boole ci dëkk ak Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi déel ko ci wetam ni ko mënuma laa ñàkk. Këlee yoroon tarbiya gaak am am ba, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, këlee yoroon tarbiya gaak am am ba, dalay yar ba pare di la jox ay am am. Këlee yoroon tari ba ak xam-xam ba, sëñ Afe, boo ñëwee téere boo wax mu tari la ko bopp ba bopp. Këlee yoroon tari ba ak xam-xam bu bari ba, sëñ Afe. Këlee yoroon saadata daaray ni, maam Cheikh Anta moo yoroon texel àdduna ak texel àllaaxira, àjjana yi fii la am ak àjjana yi fële. Këlee yoroon saadata daaray ni, kee yor salaamatan minal aarayni, kële lañ musaloon ci gàccey àdduna gàccey àllaaxira, ndax léppam dafa dëppoog sharia, léppam dafa dëppoog sunna. Mu ni këlee yoroon xeesaay ba mel ni naar ba, maam Cheikh Anta. Këlee yoroon ñuulaay bu ànd ak taar ba, kookoy sëñ Afe, xeesul ba ni pecc, waaye tamit ñuulul torop, dafa xaw a xeereer, kon moo yoroon ñuulaay ba ànd ak taar ba. Daal di maam Anta Njaay wàcc na, am nab yaaram, am elimaan, gàllew leen ci maaram. Kon maam Anta Njaay wàcc na, am nab yaaram, yaaram bee kan? Maam Cheikh Anta. Am nab elimaan, elimaan bi mooy kan? Sëñ Afe. Mu ni gàllew leen ci maaram. Gàlli moom Yàlla nañ ci Yàlla musal, bokk ci xeet gën faa dellu ginnaaw mooy gàlli rek. Yéen gàlliwu leen, kenn xeebu leen, fàttewu leen seen ndono, kon ay sang ngeen ci fi ngeen bokk, ñu leen di tudd, te loolu seen wéejur yi moo ko liggéey ci kër Maam Mor Anta Sali di maam Anta Njaay. Waaye sëñ Afe mbokk yi, ginnaaw ragal yàllaam googu ak mbaaxam googu, bi ñu ko noppee gisit, mu bàyyi fi nag ay kàngam yu ko nuru, ay jëmm yu bare xam-xam, ay jëmm yu làmboo mbaax, ay jëmm yu dëddu àdduna, ay jëmm yu am jagle. Bokk na ci ñooñu taawam sëñ Moodu Farmata, bàyyi sëñ Abdul Wadood, sëñ Moodu Farmata mi nga xam ni xam-xamu kese la woon, dëddu àdduna kese la woon. Te moo ne kat sëñ Moodu Farmata 1957 la génn àdduna. Génn àdduna mu ngi bëgg a yàgg, waaye boo xoolee dundam gudd lool de, waaye lépp jox na ko lislaam, lépp jox na ko dëddu àdduna, lépp jox na ko Sëriñ Tuubaa. Bi ñu ko noppee gisit, ñu gisaat ko mag muy kan? Sëñ Xaasim Mbàkke, borom gin gi neew, bàyyi sëñ Abdul Baaqi. Sëñ Xaasim mi nga xam ni wax naa ko fii keroog, ku teere jubóog Yàlla borom la. Ñaata ci réew mi, ñaata la sëñ Xaasim faj seen aajo, ñaata? Xam naa ci ñoo xam ni tey lu nekk am nan ko, danoo dajeeg sëñ Xaasim Mbàkke mu tifli leen aw loram. Xam naa ci ñoo xam ni seeni mbokk demoon na ni ba ni diw yàqu na, sëñ Afi récupéré leen, sëñ Xaasim teg leen ci siraatul mustaqim. Xam naa ci ñu demoon ba ni seen dund si fi ni jeex na, ñu gis sëñ Xaasim mu tifli leen ci xaasu mu amoon jagle ga, Yàlla defal leen fan wu gudd ba tey ñuy dund. Gis naa ñuy defi examen, dem ci yoon mu tifli leen aw loram, ñu jàll premier seen examen, tey ñu nekk ay kilifa jiite réew mi. Ñu baree baree bari koo ci waxal mun la man de sëñ Xaasama ñaanaloon. Mu ne jëmm joo xam ne sëñ Fàllu fonkoon na ko lool. Sëñ Abdul Karim mii borom makaarimul axlaax, maa ngi koy ziyaar, Xam ngeen ni ci moom la nekkoon moom wéy juróom wu teddoo soxna Awa Fay. Xam ngeen ni mu ngi nekkoon ci sëñ Xaasim ca gën gi neew. Sëñ Xaas yar ko, waaye kum ma sa yar defal na la xaas. Sëñ Xaasim kum ma sa yar rek defal na la xaas. Tey jii foo taxaw nit ñaa ngi fay rang di la topp. Sëñ Abdul Karim kenn la ci. Boo demee kër sëñ Abdul Karim gis na mel nit ña mel ca buntu këram ga. Mu mel ni la sëñ Ibrahima Diop Almashari doon wax maamam ji Sëriñ Tuuba, naan ko taran naasa afwaajan ala baabi daarihi ka màkkata yawmal xajjil akbari lil amal. Yow daal dangaa mel ni bisu Arafa bu jotee na ujaaj ji di taxawee ca yawmu Arafa ngir bëgg seen aj Màkka tege ci yoon, ndax ku bàyyi Arafa amoo aj Màkka. Yow sëñ Tuubaa sa buntu kër nii lay mel ak jaam ñi, ñépp ay taxaw, ñii mbirum alaaxira, ñii mbirum àdduna, te ku ñëw nga faj aajo. Bu sax bu la Yàlla yóbboo Ndindi nga dem kër sëñ Abdul Karim Fallilu borom makaarimul axlaaqi, loolu ngay gis. Façon yi fu ne la ñuy jóge, nit ñëpp ay ñëw, ñii ngi jóge Europe, ñii ngi jóge États-Unis, ñii ngi jóge Amérique, Europe, Asie, Océanie, fu ne la ñuy jóge di seet sëñ Abdul Karim. Boo ko laajoon tey mun la damaa dajee ku baax ak sëñ Xaasim, ku am may mooy sëñ Xaasim. Sëñ Modou Alima daf ma mës di nettali ci moom, nee na sëñ Xaasim daf maa mës a yónni guddi. Mu ne ma bi may yónni guddi na lool, boobu àll gën gi neew bi kenn ñëwee ko, nee na ma lu ne ci am. Nee na ma daa bëri woon ay bukki ci àll bi. Nee na booba jamono maa ngi toll ci wax a baane rek. Sëñ Modou Alima ma nettali, nee na sëñ Xaas yónni ma, nee na ma ko demal yónneen. Nee na waaye bi ma dee ba waxtu 3 waxtu ci guddi, ma dégg lu toll mel ni ay bukki yoo xam ne ñu ngi yëngu ci sama wet. Ma dégg bukki yi yëngu sama wet, àll bi lëndëm kuruus. Nee na keroog jaaxle naa lool. Nee na ma jékki-jékki rek am ngelaw lu romb sama wet ni foof. Loolu daal laa gis, ngelaw lu am doole moo romb sama wet ni foof, déggatuma menn riir. Nee na noonu laa demee ba sama yónneen mat, ma delsi. Bi may ñëwaat ci sëñ Xaasim Mbàkke, fajar jot na. Sëñ Modou Ali Mbàkke nee na ma ñëw, mu ni ma dem nga ba ñëw? Ma ne ko waaw Mbàkke. Mu ni déggoo woon ay bukk yi yëngu sa wet? Ma ne ko ankay, tiitoon naa. Mu ne ngelaw romb na. Ma ne ko ankay. Mu ni man la maa doon aaral sama bopp. Sëñ Xaas ñi ko xam-xam nañu wilaayaam ju rëy. Wax naa fii keroog ni bi muy am at yu néew mook sëñ Abdullahi borom dër bi ñu bokk jenn daara, bokk jamono, di doomi sëñ Tuubaa. Sëñ Abdullahi borom dër bi, jaan ñëw na ba ci noppi sëñ Abdullahi borom dër bi, mu mel ni ku koy melas su ko di ko wër. Ab diir jaan ji dem, waaye sëñ Abdullahi borom dër bi daal di wax sëñ Xaasim ni ko ndax xam nga lu jaan ji doon waxanteeg man? Mu ne ko waaw, xam naa ko, dafa ñëwoon di tàgge sama wéejur di soxna Yaasin Buso. Booba jamono xam ngeen ni jaan ji bi mu ñëwee noppi sëñ Xaas yi la wër daal di dem. Sëñ Abdoulaye borom dër bi moom it doomi sëñ Tuubaa dégg li jaan ji wax ak moom, ni ko sëñ Xaasim, mu ni Mbàkke, mu ni ko ndax dégg nga li la jaan ji doon wax? Sëñ Xaasim ni ko waaw, dégg naa ko, daf ma doon tàgge sama yaay soxna Yaasin Buso. Xam ngeen ni ñii ay mbër lañ te boobu ñu toll ci njàng. Xam ngeen ni kon ku rëy wilaaya, ku rëy baatin moo nekkoon sëñ Xaasimu Mbàkke. Mbokk yi, moo fi jógee 1983. Léegi nag xilaafa gi door a dem ci loxol rakkam ju baax gi sëñ Abdou Lakram. Sëñ Abdou Lakram moo nekkoon xaritu ñëpp, moo rëyoon wilaaya, moo bari woon xam-xam, moo nuru woon sëñ Afe. Ku sëñ Abdou Lahad bëggoon, tudde na ko doom, ku mu bëggoon, ku Sëriñ Saaliwu bëggoon. Sëñ Saaliwu daana wax ni sax sàllaaw man mii la njëkkoon di àndal sax ci njalbeen laata muy dem ci sëñ Abdou Lahad, ngir niñ meloon nga xam ni dafa xaritoog ñoom, jaxasoog ñoom lool. Am na lu daan gunge sëñ Abdou Lahad, xam naa du waxi télé sax lool, fu mu masaa toog ñu nekk wetam yor kaaraangeem. Wax na ne bis bi mu leen di njëkk a gis mu mel ni ñaari gaynde, nee na ci néegu sëñ Abdou Lakram la ko feeñoo. Moom la gane ji woon, toog ak moom ba mu yàgg mu gestu seen leen ñu toog ci wetam mel ni ku koy aar. Kon sëñ Abdou Lakaram xaritam la woon, nu jaxasoo lool. Sëñ Abdou Lakaram mu baax mu yaatu moomu, mu rëy wilaaya moomu, maa ngi ziyaar njabootam, ñoom sëñ Xaas, ñoom sëñ Mubaarak, ñoom sëñ Moustapha Lakram, ñoom sëñ Fallu, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaar. Waaye biñ ko noppee gis sëñ Gédé, sëñ Gédé daanaa ko fekk ci kër sëñ Modou Halima. Sëñ Modou Halima daanaa fa fekk sëñ Gédé, mu nekk dëddu àdduna nag, dafa dëddu woon àdduna. Sëñ Afe moom xam naa ni sëñ Gédé jël dëddu àdduna gi lool, dëddu àdduna nga xam dara ci àdduna waxu ko, dafa dëddu àdduna war ko ginnaaw. Boo ñëwee sax doo xam ne ni kii sëñ Gédé.
Buñ la présenté wul ni sëñ Gédé ngay waxal, doo xam ni moom nga toogal, ndax daray àdduna ñoru ko woon. Moom léppam sunu borom la ko joxoon. Nur na bàyyam ci dëddu àdduna, ci bëgg Yàlla, léppam la joxoon Yàlla sunu borom. Ba ci sëñ Mouhamadou Abdullah, ba tey ci sëñ Saaliw mii nga xam ni damay wax ni dafa nuru sëñ Saaliw moom Mbàkke mu sëñ Tuuba. Danoo bokk wenn melo, lewet gi, laabir gi, mbaax gi, dëddu àdduna gi, woyof gi, lépp la jël ci moom. Kon Yàlla fi sëñ Saaliw yàgg te wér, ak njabootu sëñ Afi gépp nag, di leen ñaanal, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ziyaara nag waa kër gi. Waaw, ndax ku tudd sëñ Afi tudd kër gu yaatu. Waa kër sëñ Abdul Aziz ñu ngi leen di ziyaar ñoom ñëpp. Waa kër sëñ Abdul Lakaram, ndax xam ngeen ne sëñ Abdul Lakaram ak soxna Zeynabu Mbàkke mu sëñ Afe ak soxna Maam Faatu, ñoom ñett ñu ngi ganee àdduna ci biir kër sëñ Tuubaa ci Njaaréem, Albuqatul Mubaaraka, fa la ñu feeñe, ndax sëñ bi dafaa déeloon sëñ Afe. Kon ñu ngi ziyaare waa kër gépp, ziyaare njaboot gi yépp, ziyaare sëtam yi ci bitim réew. Am na ci ñu bari ñu ma ca xam ñu nekk Amérique, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaare ñëpp, di ziyaare njaboot gi, bàyyiwuñu kenn, ziyaare waa kër sëñ Abdul Wadood. Waaw, sëtam bu tedd boobu nga xam ni guddul fan lool, ndax 1927 la gane àdduna, génne àdduna 1975, waaye mu ba fi njaboot gu baax nag. Maa ngi ziyaare ñoom ñëpp, ñoom sëñ Fàllu, ñoom soxna Baali sama xarit, maa ngi koy ziyaar, di ziyaar bu baax ñoom sëñ Jiili, di nuyu waa kër gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Xam naa kon sëñ Mbàkke, su fekkee ligne bi defaru na, ñu ubbil ko mbokk yi, ku bëgg a woote rek mën nga cee tàbbi ci seen waxtaan wi ñu jagleeloon tey sëñ Afe Mbàkke, di rakk ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Su fekkee ligne téléphonique bi jàppandi na rek, mbokk yi dañ mën a dugg ànd ak ñun ci waxtaan wi. Nu ngi sant mbokk yépp, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal, di fàttaliwaat mbokk yi rek li ma doore woon waxtaan wi, ñu bàyyi xel ci fitna yi. Fitna kenn du ko indi ci am réew. Dañu bàyyi xel ci fitna yi, ñu delloo sunu bopp ci Yàlla. Àdduna yàggul dara, lépp ci nettali lay mujj. Te nit war naa rus nag jóge fi ñu koy nettali histoire, lépp ñaaw. Loolu nit war na koo moytandi. Ñu tudd nit daal ni diw fi la nekkoon, ñu ne yeekatu fitna la woon, wala diw yàqkat la woon, wala diw dafa sonaloon am réewam. Yooyu ku ne na ko bàyyi xel. Na woy wi rafet. Sénégal dëkk bu ndaw la, yaatuwul, te nit ñi dañ leen a naw ci wàllu démocratie bu rafet, naw leen ci wàllu calme ak dégg nga dal. Dëkk bu dal mooy Sénégal, dëkk bu paisible mooy Sénégal. Waaw, dëkk bu dal la, ndax dëkk boo xam ni réyul ni yenn dëkk yi, te foo ko tuddee ñu ne c'est le pays de la teranga. Loolu nag kon bu ko kenn yàq ci ay politiciens. Benn politicien jaru ko, du ko jiite, du ko bëgg a jiite, kenn jaru ko. Kon nanu bàyyi fitna bi te delloo si jàmm, ndax lu nu yàq ci réew mi rek ñun ñoo ko moom. Li ñuy yàqate ci réew mi ñun ñoo ko moom. Suñuy doom ñoo ci nekk di ci yëngu, di ci liggéey. Bu ñu yàqee itam suñu bopp la ñuy yàqal. Te réew mi bari na lool ay chômeur, emploi yi doyul. Bu ñu yàqaat as lëf li ñu am, dañ ko sàmm te téye ko te Yàlla tax, te ñaan jàmmi réew mi. Ñi yilif nañu yërëm, ñi yilif nañu yërëme, ñi ñu yilif nañu wekk. Lii la yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ni mujjug génn àddunaam bi muy bëgg a génn àdduna, mujji waxtoom, alaykum bi salaat wa ma malakat aymaanukum la doon wax. Dénk naa leen, alaykum bi salaat, dénk naa leen julli, dénk naa leen julli, wa ma malakat aymaanukum, dénk naa leen ngeen yërëm ñi ngeen yilif, ñi nekk seen nooteel ngeen yilif leen. Lii la yonent bi mujj dénkaane, lii moo nekk mujj gi kàddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon war na noo jomb nag ñi yilif, war nañoo jomb di toroxal ñi ñu yilif, ak di leen xoqatal, ak di leen dóor, ak di leen rey, ak di leen faat. Kon ñi yilif nanu am yërmande ci ñi ñu yilif, ñi ñu yilif tam nanu am respect, am wegeel ci ñi leen yilif. Njiit kenn du ko doyadal, njiit kenn du ko xas, kenn du ko ŋàññi, kenn du ko saaga. Yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la ci réew mi. Su ko defee kon ñi yilif nañuy yërëme, ñi ñu yilif nañuy wekk. Loolu bu ko defee Sénégal jëm ci kanam. Mag ñi fi jiitu woon lii lañ ñu jàngal, ci lii lañ nekkoon, ci lii lañ tegoon seen tànk. Jëmm ju tedd jii ñuy fàttaliku di sëñ Afe, lii rek la jàngal njabootam, mbaax ak toppe. Gis ngeen ni mu meloon ci magam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, waaye gis ngeen tam cër bi ko sëñ Touba defal, gis ngeen teraanga ji ko sëñ Touba defal, gis ngeen may gi mu am tey jii, ay sët sëtaatam ñépp a ngi tedd ci moom. Kon téléphone bi mbokk yi mu ngi noon 33 825 09 60, 33 825 09 60. Képp ku bëgg a tàbbi ci waxtaan wi rek, ànd ak seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri ci seen émission bi tudd Kàngami Murid yi, ci nga may jote incha allah ci waxtaan wi ñu jagleel tey sëñ Afe Mbakke, di rakki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di doomi Maam Mor Anta Sali. Gane àdduna 1868, génn àdduna 1940. Moom la ñuy waxtaane tey jii. Kon 23 33 825 09 60 mooy numéro téléphone bi ñu war a tàbbee. Nu ngi ziyaare mbokk yépp, di ziyaare Adja Saytaal fële ca Kolobaan, ñu ngi koy ziyaar baax di ko ñaanal. Di ziyaare Adja Say Joxaane ci marché Asalem, suñu soppe boobu, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal tawféex. Nday Ami Joxaane ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar. Ñu ngi ziyaar suñu soppe bopp Sëriñ Seex Tiijaan Daabo, baax lool, taalibe Seex, mën a def lool teraanga ci nitu télé yépp lay teral, ak fu nu mën a jóge ak tarixa bu nu mën a bokk ngir mbaaxam. Yàlla na ko Yàlla teral, sàmm ko te yokk teraangaam ci barke Yonent bi. Nu ngi nuyu ak a ziyaar sunu xarit sëñ Moustapha Ndoy bu Setiko, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal mucc ak teraanga ak xéewal yu yokk ci barke sëñ Modou Moustapha al Karim, barke sëñ Moustapha Njañ wasilaam. Nu ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax. Naka noonu ñu ngi ziyaare colonel Ousmane Faye bu dowaan, bëgg loolu sëñ Fall, bëgg loolu sëñ Fall. Nu ngi koy ziyaar di ko ndokkeel ci guddi gu tedd gi nu jógee, muy guddi Cheikh Mamadul Fadilu sëñ Fallu. Di ndokkeel njabootu sëñ Fallu gépp, doore ci sëñ Abul Baraka. Waaw, di ñaan mu yàgg koo fekke lool ci sunu kanam nag. Yàlla dolli ko wér, dolli ko kàttan, mu yàgg ci kanamu njaboot gi. Sëñ Abul Baraka, sang bu laabir, sang bu lewet ta baax ta tabe, Yàlla na yàgg ci kanamu njaboot gi. Di ziyaara bu baax Baay Basiiru Fallilu, sunu soppe boobu nga xam ni moom sëñ Fallu, ñu ngi koy ziyaar. Di nuyu tam bu baax ak a ziyaara sëñ Abdul Fattah Fallilu, di ko ndokkel moom mi yor kàddu kër gi yépp. Waaye di ziyaar seen rakk sëñ Ahmadou Badawi li nga xam ni bi weer wi teroo rek mu xam ne ñu ngi ci rajab, ci la jël téléphone am, ku ne mu woo la, ku ne mu woo la, ndokkel la ci weer wi, ñaanal la ni la danga ko bàyyi xel te xam ni sa weeru bopp la, ñoo ko bokk. Yàlla na ko Yàlla sàmm, yàggal taxawaayam. Ziyaare sëñ Seex Ummi Fàllilu moom it sunu xarit boobu nga xam ni moom it naka noonu la ko defee, woonu téléphone daal lu ñuy wane ni mu ngi ñuy bëggee di ànd ak nun, di ndokkel ci weer wi, di nu bàyyiloo xel waxtaan yi ñu war a amal ci sëñ Fàllu. Nu ngi koy siyaar moom it bu baax a baax. Sëñ Sërif Fanta Madi Mbàkke, sunu soppe boobu, sunu sëriñ boobu, nu ngi koy ziyaar, ku baax, ku laabir, ñu ngi koy ñaanal tawféex, Yàlla guddal fanam. Di ko ziyaar itam wéy juróom bu jigéen yi fi jóge bu yàggul, Yàlla ko sëriñ Tuubaa teeru teral ko. Di ko ñaanal nag sëñ Sërif, nit ku baax la, nit ku neex a jaxasool, nit ku am qualité la, sang la, sang la, sëriñ la, alxuraan rek mooy wéttalam, nitu diine la. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci kanamu njaboot gi. Naka noonu sëñ Ahmadu Rafaa yi ma ngi koy ziyaar, moom dafa nuru turandoom rek, lislaam képp a ko ñor, njub képp a ko ñor, dëggu képp a ko ñor, te dëggam googu ñépp la koy teg ci seen kaw ak koo mën a doon, ndax dëgg ko ñor, nitu dëgg la. Yàlla na ko Yàlla yàggal ci kanamu njaboot gi, Yàlla sàmm ko, dolli ko tawféex ci barke wéy juróom wu tedd wi sëñ Fàllu. Ñu ngi koy ziyaar di ko ndokkel. Naka noonu sëñ Abdourahman, nu ngi koy ziyaar bu baax. Waaw, kon danga may yokkal fii ligne ma dégg téléphone bi. Salaamaaleykum, asalaamaaleykum. Da ngay ñëw yokkal ma kii ma dégg mbokk yi. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waaw, kon mu ngi noonu mbokk yi rek, ku ñëw dinañ la jël ci seen émission Kàngami Murid yi ñu koy defal sëñ Afe Mbakke. Waaw, di ziar sëñ Mandiaye Ngom, Murid Sadix, di acteur bu mag a mag a mag a mag, waaw, bu mag ci Touba ca kanam, liggéey bu am solo la ciy def, waaye itam di ma jàppale ci yu bare bare bari nag ci wàllu nouvelle technologie bi. Maa ngi koy santaale bi sëñ Murtada Soyibu, di ko ñaanal tawfiix ak fan wu gudd. Di mat saw bu baax nag sunu xarit sëñ Moussa Gassama, soxnaam si wàcc liggéey, soxna Ndey Loo wàcc liggéey, doon aawam ne ci kër gi, Yàlla na Yàlla xaare ko aljana. Nu ngi koy ziyaare sunu xarit, sunu soppe, bu amee tiis ñoo ko am, muy sëñ Moussa Gassama, taalibe sëñ Amsatu Mbàkke mu maam Cerno, nekk fële ca Géejawaay marché Njaareem. Ñu ngi koy marsa bu baax di ko ziyaare moom njaboot gi yépp. Di ko ziyaare tam sëñ Xaadim doomam mi nga xam ne moom la yaayam wàcc liggéey. Yàlla na Yàlla yërëm soxna su tedd soosu te defal ko aljana.
Naka noonu sunu jarbaat sëñ Mor Jaañ bëggoon ma lool, barki démb moom it rek la ko def, bëggoon ma lool lool, taxoon ma. Li ma baayam di wax rek, jur rek lañ ko def, waaye daa mel ni seen doomi bopp la. Daaw jóg ci sunu kër, ayu bis bu ko wéram maye rek mu ngi woon ci kër gi. Waaw, demee na ndaw, 40 atam sax matul. Yàlla na ko Yàlla xaare aljana ca suufu Daaru Salaam sa jëmu tëdd, Yàlla na ko fa Yàlla defal tawféex ci barke sëñ Tuubaa mi mu bëggoon tama xam ko. Mor Jaañ ñu ngi koy matsawu sunu mag Pape Jaañ baayam, di ko matsawu sunu mag soxna Ndey Jóob ak sunu mbokk yee yépp, ñu ngi leen koy matsawu sunu jarbaat boobu nga xam ni ku ñu takkoon la, bëggoon ñu. Di ko matsawu sama magu bopp soxna Faama Jaw, xam ngeen ni moom dafa bëggoon Moor lool, mooram la di féeteem. Ñu ngi koy ziyaare tam ci émission bi soxna Faama Jaw. Di ziyaare sama soxna, soxna Fatou Dieng, soxna Faala, di ko ñaanal baax tawféex mook njaboot gépp. Ziyaare soxna Xadijatu Badiane, moom it sama soxna si bitim réew, mook njaboot gi yépp. Waaw, ziyaare bu baax a baax sama mag soxna Batoor Fall ca Tiwaawan ak soxna Penda Diouf bëgg fàllu. Maa ngi leen di nuyu ci seen émission bii di Kàngami Murit yi, di leen béggee bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Naka noonu sama jarbaat soxna Moominatu Sàll, maa ngi koy ziyaar. Yére bu rafet bii ma sol moo ma ko ñawal, jox ma ko addiya Sëriñ Tuubaa, ne moom ngay sol. Yàlla na ko Yàlla sàmm te defal ko ndam. Salaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waaw, xam naa téléphone bi taxu koo neex rek, waaye ku tàbbi rek dinañ la jël incha allah ci seen émission bii ñuy defal tey sëñ Afe Mbàkke, doomi Maam Mor Anta Sali, rakki Cheikhul Xadim, imam bu mag ba, borom xam-xam bu yaatu ba, ku dëddu àdduna ka, ku ragal Yàlla ka. Nu ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax. Naka noonu ñu ngi ñaanal sunu mag ju wàcc liggéey ju baax, sëñ Sayid Njaay, dëkkoon ca Sëri Flo, di taalibe sëriñ Son bu Mbàkke. Ñu ngi koy ziyaara mbokk yépp, di ko ziyaare sëñ Amsatu Mbàkke mu sëñ Son bu, di ko ziyaare sëñ Ahmadu Mbàkke, sëñ Seex Say ak njabootu sëñ Son bu yépp, ndax moom ku bëgg sëñ Son bu rek wala ngay liggéey ci kër sëñ Son bu, xamoon nga sëñ Sayid Njaay. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Naka noonu sëñ Sekk Maam Jaara, jàngkatu xasida, waaw, nekkoon jëwin bu mag ci nun ñëpp, doon jàng xasaayit njàngin wu neex, ñëpp miin ko ci Dakar diggante fii ak Grand Yoff, mu nekkoon ko baax, moom it dëddu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Ak way dawlu yépp nag ñu wàcc liggéey ñëpp te di ay jullit, ngi leen di ñaanal yërmande Yàlla. Ñi nekk ci lal hôpitaux yi feebar, Yàlla na Yàlla saafara ñëpp. Ñi nga xam ñu ngi ci ay xat-xat, Yàlla na leen ko Yàlla teggil ci barke yanant bi, ci barke Serigne Touba. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di xaar ci ligne bi rek, di ziyaara soppe yépp. Colonel Ousmane Gueye, ñu ngi koy ziyaar bu police, moom tam xam ngeen ni sunu soppe la, mook soxnaam soxna Khady Ndiaye, madame Gueye, du ñu rate émission bi benn yoon. Waaw, fu ñu nekk rek dañuy topp di ñu seetaan. Ñu ngi ziyaar waa Pàkku Làmbaay, ñoom tam soppe ya fa nekk, ñoom sëñ Modou Faye Gomaay, ñu ngi leen di ziyaar bu baax. Waaye beral nuyoo sama magu bopp sëñ Mor Ndoy ca Bordeaux France ak soxnaam soxna Adama Ñang. Beral nuyoo Adja Koddu Ñang, sunu magu, sunu jarbaatu bopp. Beral nuyoo sëñ Ousmane Ndiaye ak soxnaam soxna Koddu, nekk fële ca marché Thiaroy, yor foofu mbiru njaayeen yooyu jëm ci ay carotte ak yu ne demeek ay wàllu légumes yi, di taalibe sëñ Mbàkke Madina nag bu baax a baax a baax a baax. Yàlla ko Yàlla sàmm.
Waaw.
Yaay Maada Caam, sunu wéejur bu baax, taalibe sëñ Mandumbe ca Thiès, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara moom njaboot gépp, di leen ñaanal. Ziyaare bu baax sunu magu bopp Adja Mbène Dooy ca Thiès, moom it ak borom këram sëñ Moussa Diop. Nuyu soxna na koy xoll sunu soppe ca Thiès. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Waa ku baax, ñu ngi lay dégg.
Salaamaaleykum.
Waaw, daa mel dégg-dégg bi moo leerul.
Sëñ Ablaye Diop.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Waaw, ndongali Malick Sarr Thiès.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, ñoo lay nuyu di la siyaar.
Jërëjëf.
Dégg-dégg bi moo leerul moo tax, waaye ñu ngi topp émission bi.
Yaa ngi topp émission bi, wax nga dëgg kay.
Allo.
Bisimilah.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Dafa mel ni mbokk mi taxut ba tey mu leer, ñu ngi koy ñaan su mënee duggaat rek 33 825 09 60.
Dégg-dégg bi Maa ngi tudd Malick Sarr dëkk Thiès.
Waaw, ku dugg da ngay way fa ngay fay, ngay wàññi sa télé son bi rek pour ñu dégg la.
Macha Allah.
825 09 60 33.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax mbokk taalibe yëpp, di siyaar Waa Touba TV yëpp.
Jërëjëf.
Xam naa dégg-dégg bi leerul.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa kay, ku baax kooku ñu ngi koy delloo nuyoo di ko ziar. Daa mel ni taxul tey ligne bi neex. 33 825 09 60. Soxna Roqaya Mbuub CTO, ñu ngi koy ziar, sunu soppe boobu, di ko béggee ci émission bi. Naka noonu sëñ Cheikh Amar, sëñ Talla Juk, sunu soppe, ñu ngi koy ziar bu baax, mu ngi ñuy topp ci émission bi. Di beral nuyoo sëñ Cubb Gueye ca Mbuur, taalibe Sëriñ Tuubaa bu baax boobu nga xam ni lu baax rek lay def, di ko yéene fu mu toll. Yàlla na ko Yàlla sàmm te dolli teraangaam. Ñu ngi nuyu tamit sëñ Sidi Ndaw transitaire bu baax, di ko ñaanal. Nuyu sëñ Abdourahmane Ba bu dowaan, ñu ngi koy nuyu fële ca Port Mol 2. Ñoom sëñ Malle Seck, soxna Cekka, taalibe Sëriñ Touba bu baax boobu, ñu ngi koy ziar di ko nuyu. Madame Fall, di nuyu waa port yépp, ñoom sëñ Amadou Sele Sall, ñu ngi koy nuyu mu sëñ Fallu, di leen béggee bu baax ci seen émission Kàngami Murit yi. Salaamaaleykum, asalaamaaleykum. Daa mel ni ligne bi tey moom taxu ko neex, daa sant Njaay. Waaye ñu ngi nuyu bu baax a baax sunu soppe soxna Daba Mbàkke mu sëñ Moustapha Ceytu, mboroom Daaru Salaam Déco, nekk fii ci HLM Grand Yoff. Ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal Yàlla dolli teraangaam. Soxna Zeynabu Bàcci li décoration, nu ngi koy nuyu. Adja Thiam création nekk fële ci Graziella, nu ngi koy ziar bu baax a baax, moom it jàmbaar la ci yoon wi. Yàlla na Yàlla sàmm ko, sàmm sëñ Ibrahima borom këram te dolli leen tawféex. Naka noonu ñu ngi nuyu sëñ Ibrahima Diagne bu tay Sénégal production, nekk fii ci marché HLM, di sunu soppe, du rate sunu benn émission. Pape Mamadou Sow bu Fram Voyage ak soxna Nogoy Ka soxnaam, ñu ngi leen di beral nuyoo. Di nuyu bu baax sunu soppe Aram Diop assurance ca Thiès, nuyu borom këram sangam bi Cheikh Abdou Mbacké mu bàyyi Cheikh Khady. Waaye nu ngi beral nuyoo bu baax Adja Fat Mbacké Ñas, sunu wéejur woowu nga xam ni mu ngi ci liggéey bi, di ko masaw, di ko ziar bu baax a baax. Di nuyu sëñ Abdoulaye Diabou Sénico ak sëñ Abdoulaye Silla nekk fii ci marché HLM ak sëñ Xaadim Tall original. Nuyu bu baax Seydina Omar Gueye, ñoo ñëpp ñu ngi marché HLM, ak soxna Soda Gueye. Nuyu waa marché HLM yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye dem ba Cité Fadia, nuyu sëñ Abdoulaye, taalibe sëriñ Saaliw bu baax boobu, bëgg lool sëñ Touba. Sëñ Xaadim Gueye Kër Massar, ñu ngi koy beral nuyoo. Sëñ Ousmane Gueye bu Brooklyn nekk fële ci Mbour, ñu ngi koy nuyoo. Sëñ Matar Samb bu Thiès, di leen béggee bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Mor Cissé, suñu soppe bi nga xam duñu toog benn ayu bis lu dul mu ngi jokkoo ak ñun, baax lool, dëkk Touba, nu ngi koy ziar bu baax di ko béggee ngir jëmmi sëñ Touba. Beral nuyoo sëñ Malick Sey ca Italie bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla dolli ko sutura, dolli ko xéewal. Maam Cheikh Anta Mbacke, ñu ngi koy nuyu, di sëtu sëñ Afia mi ñuy waxtaane tey jii, ñu ngi koy nuyu bu baax moom it di ko béggee, mu ngi yónnante message am di ànd ak ñun. Nuyu waa kër sëñ Xaasim gépp nag, waaw, doore ko ci xalifaam sëñ Abdul Baax yi. Keroog lu rëy la am kat, sama jëmm ju ñàkk solo ji, sëñ Abdul Baax yi jël téléphone di wax ak man, loolu lu rëy la. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. La ma ko waxoon it maa ngi ci, incha allah dinañ jàpp yoon dem seeti ko gin ci neew, incha allahu taala. Di ko ñaanal sunu borom yàggal ko lool ci kanamu njaboot gi, nuyu njabootam gépp nag, waaw. Sëñ Jiileeg ñoom sëñ Moustapha ak ñoom ñëpp, soxna Yaasin ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, ñoom sëñ Saliou. 33 825 09 60. Ñu am ci réalisation bi sëñ Mbàkke Mbóoj, taalibe sëñ Mbàkke Madina, ñu ngi koy ziar baax di ko béggee, di yóbbante sunu cant ci waa Njang Ba Mbóoj yépp fële ca Louga. Xam ngeen ni ren seen gàmm gu mag gi ñu doon def di ko amal foofu ci Njang Ba Mbóoj, maa ko waxtaan waa kër Serigne Birahim Ndiaye Guédé yépp, ndeysaan def taxawaay bu am solo, lépp ci jàppandalu sëñ Mbàkke Mbóoj. Ñu ngi leen di sant, di nuyu waa Louga yépp nag. Beral nuyoo sunu soppe ba fa nekk di Serigne Mafal Fall, taalibe sëñ Modou Xawa Balla, nit ku baax, ku am valeur, ku bëgg Serigne Touba. Yàlla na ko Yàlla sàmm te yàggal taxawaayam. Nu ngi sant kon mbokk yépp. Daa mel ni mbokk yi kon foofu la ñuy taxawee rek. Tey ligne bi dafa xawta neex lool, dafa sant tey Njaay nde bari na ñu bëgg a dugg, ñu may wax ci suuf ni bëggoon nañu dugg ànd ak ñun ci émission bi, waaye tey ligne bee sant Njaay. Mu ngi noonu ñu affiché, waaye numéro bi tey ji daa mel ni neexul rek, mbiru technique tam noonu lay demee, léeg-léeg nga bëgg a dugg mu jafeñ. Su ko defee ñu jéggulu mbokk yépp rek. Sant maam Cheikh Anta Mbacke mu sëñ Abdul Baaxe, waaw kay, maa ngi lay siyaar bu baax Mbacke Balla Aysa, mu ngi ànd ak ñun ci émission bi dinu teewlu. Di nuyu njabootu sëñ Touba gépp ni ma ko waxe woon léegi, rawatina waa kër sëñ Fallou, waa kër sëñ Fallou bi nga xam ni Bërki démb rek lañ doon fàttaliku sunu maam ju tedd jooju, Cheikh Mamadul Fadilu, mi waxoon ni man mii may Sénégal, ku ma bëgg rek bëgg na Sénégal, ku ma bëgg bëgg na ceeb, ku ma bañ ceeb nga bañ, kenn bañul ceeb, ñépp ma bëgg, may Sénégal, may ceeb. Sëñ Fàllu moom nga xam ne ñépp a ko bëgg, ñépp. Diwum sëñ Fàllu dégg ngeen ko ci tarixa yépp, tiijaanub sëñ Fàlloog, léegi nga da nga koy dégg xaadirub sëñ Fàlloog, léeg-léeg nga dem dégg ko ci xeet yi, pëlub sëñ Fàlloog, njaagob sëñ Fàlloog. Loolu lépp day wane rek cofeel gi nga xam ni jaam ñépp ko ëmbaloon sëñ Fàllu. Sëñ Abdullahi Jaxate mu baax ma, moom sëñ Amsatu Jaxate, ba mu koy woy dañuy ko: wa ma anta illa nicmatullahi lil wara wa dawxata fadlin maahiyan dama man baka. Ne ko yow daal nekkoo lu dul yow sëñ Fàllu di xéewal gu Yàlla wàcce nga ñeel mbindeef yépp. Wa ma anta illa nicmatullahi lil wara wa dawxatu fadlin, nekkoo lu dul ndanjaama. Dawxa mooy firi ndanjaama, garab gu mag yoo xam ne lépp sa lépp ngëneel la. Dawxatu fadlin maahiyan, ngay aji far di effacé dam aman bakkaaro nga ñu ko doon jooy. Kon yow sa rôle ci àdduna mooy fekk ko nar a jooy nga fexe ba bëtam yi fer ay rongoñ, nga dindi lépp, dal fay toxal mbégte ak contentement. Loolu mu nekkoon sa rôle yow sëñ Fàllu. Waaye jëmm jooju di Cheikh Mamadul Fadilu, bi ko sëñ Ibrahima Diop Almashari di woy moom it, dañu ko: yabnal xadimi lazi yutxa bi fadilina maa naala fadlaka laa unsa wala zakaru, sabaqta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaili lam tusil biha fikaru. Ni ko laqad tanashata min shamsin wa min qamarin fa sirta bahran min al anwaari tazdaxiru. Nee na ko yow daal sëñ Fallu, mu ne waaw, mu ne ko yabnal xadimi, yow doomi sëriñ Tuubaa ji nga xam ni yudaa bi faadilina, dees na la woowe sunu ngëneel gi, ndax sëñ Fallu tur wi sax ngëneel la. Ni ko nag yow moomu maanaa la fadlaka, ngëneel gi nga am mësu koo am, laa unsa wala zakaru, ku jigéen mësu koo am, ku góor mësu koo am. Ni ko sabaqta jiilaka, jiite nga képp koo bokkal jamono ngeen nekk ay maas, yaa ko jiitu. Sabaqta jiilaka fii ilmin wa fii adabin, ci xam-xam nga jiitoo ñépp, ak ci lan, ak ci teggin. Fii ilmin wa fii adabin wa fii fadaili lam tusil biha fikaru, ak ci ay ngëneel yu la Yàlla may yoo xam ni xel mënu koo jot. Ni ko nag yow sëñ Fàllu, yow daal laxat tanasata, dangaa sosoo min shamsin wa min qamarin, ci jant ak ci weer. Laxat tanasata min shamsin wa min qamarin fa sirta bahran min al anwaari tasdaxiru, nga mujj nekk géej goo xam ni da ngay duusu ay leer képp ngay génne, yow Cheikh Amadul Fadil. Waaye sëñ Musaa Ka noonu na ko wàllu ndayam di yàllu yaari maamam, ndayam di baayam, baayam ay nijaayam, wàllu ndayam di mbokk jaaratul ilaahi Ummu xalifati rasulillahi, wàllu ndayam di yàllu yaari maamam, wàllu ndayam di wàllu yaari maamam, ndayam di baayam, baayam ay nijaayam. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa ci lépp. Moom lañ jógee ci màggalam barki démb. Nu ngi ziyaar soxna Maguette Ndiaye moom Sëriñ Saaliwu, taalibe Seex Béthio bu baax boobu nekk ca Géejawaay, cité des enseignants, ñu ngi koy nuyu, mu ngi ñuy topp ci jataay bi. Nu ngi nuyu mbokk yépp, beral nuyoo soxna ab sa kebe, taalibe sëñ Fàll bu baax boobu nga xam ni damay toog léeg-léeg rek mu ñaw lu rafet ne ma ñëwal jël addiya sëñ Fàll. Yàlla na ko sëriñ bi fay. Ñu ngi koy siyaar bu baax di ko bége, di nuyu mbokk yi nga xam ñu ngi wooteeg ñi bëggoon a dugg. Sëñ Moustapha Dieng ca Daaru Baaxum ñu ngi koy nuyu, moom it suñu soppe la, mu ngi woote ci suuf. Sëriñ Saaliwu Ja ca Njar ñu ngi koy ziyaara, moom it suñu soppe la, ak mboolem mbokk yi nga xam ne rek bëggoon nañoo dugg te taxul mu jàppandi. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Beral nuyoo sëñ Abdou Ndiaye murid saadix, taalibe sëñ Mbàkke soxna loo nekk fii ci marché Castor. Beral nuyoo sëñ Moodu Ndaw, taalibe sëñ Moodu Fati Xarit di turandoom, mu nga ca France Toulon, ñu ngi koy beral nuyoo di ko sant. Beral nuyoo soxna Faat Fanta Camara di sunu soppe ca Rennes ca France, ñu ngi koy nuyu mooy bu baax. Soxna May mën a Faal mu sëñ Fall, ñu ngi koy nuyu moom it nekk ca Tours ca France, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Ak soxna May mën a Mbeng sunu soppe boobu ci France, ak mbokk yi ci France yépp. Sëñ Samsudine Ndiaye sunu soppe, taalibe sëñ Fallu ca France, Yàlla ko Yàlla doole teraanga ak tawféex. Ñu ngi nuyu ñëpp, ña ca Amérique, ña ca France, ña ca Italie, Belgique, Espagne, Canada, bàyyiwunu kenn. Yàlla nu Yàlla may tawféex, defal nu wér. Beral nu yoo sunu xarit bi nu àndal te maak moom ñuy benn, muy Alaaji Seex Seen Bayax, mu ngi toog di nu inspecté, borom xam-xam bu mag, ñu koy siyaar
Waa kay Abdoulaye Tombaan moo lay nuyu di la sant.
Abdoulaye Karam Combaan, Abdoulaye Karam Combaan moo lay nuyu. Abdoulaye Karam Combaan moo lay nuyu di la sant, Abdoulaye Diop Bichri.
Waaw, jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu di la sant.
Jërëjëf, jërëjëf yaaram.
Ma ni.
Waaw.
Sa ngan googu ngay wax ci Baye Laat bi mu ñëwee sëñ Abdoulaye Karam, man mii fekk naa ko wala ma fekk.
Wallaay ndeysaan.
Man maa ngi nekkoon ci daaraam sëñ Abdoulaye Karam. Abdoulaye Karam laa tudd.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Abdoulaye Karam Combaan laa tudd. Kon ngan googu fa la ma fekk.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Daara ja am naa fa 10 at. Suñu xaaj moom ngay suñu xaaj ngay wax noonu, fekk na foofu ba tàyyi.
Waaw.
Moom sëñ Mudu Alima.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp daal mi fekk daara yi Sëñ Abdoulaye Karam boobu ca aafe ci tuuki gaar.
Jërëjëf.
Wallaahi leer googu ngay wax itam am nañ, xam naa bu fekkoonte ne xamoon naa yow sa dëkk waay fii ci Guédiawaye, naa fa ñëw nu waxtaan.
Daa mel ni ligne bee neexul mbokk mi, dégguma dara ci li nga wax.
Waaw.
Da ngay jël sama numéro rek, après nga woo ma ah.
Waaw, du li nga affiché mooy sa numéro.
Waaw, 201 20 37 sama numéro, après nga woo ma téléphone, waaw.
200.
77 201 20 37.
77.
201 20 37, man nga ma ci jot après, ndax ligne bi neexul, dégguma li ngay wax.
Waaye 37, waaw, baax na, waaw, jërëjëf.
Ok, maa ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, di tàggoo, di ñaan bii di ñëw nag ñu ngi war a waxtaan ci sëriñ Seex Absa Mbàkke, sëñ Seex Coro Mbàkke, sëñ Seex Coro Mbàkke ci laa war a waxtaan bii di ñëw incha Allah. Sëñ Seex Coro Mbàkke ci kàngami murit yi, sëñ Seex Coro Mbàkke. Buñ ca noppee incha Allah sëñ Balla Coro Mbàkke, suñ ca noppee incha Allah sëñ Seex Absa Mbàkke, suñ ca noppee sëñ Masamba Mbàkke. Waaw, kon bii di ñëw sëñ Seex Coro Mbàkke ma ca Ndar, rakki sëñ Tuubaa, ca la ñuy waxtaan incha Allahu. Ñu ngi leen jox dig daje kon ba beneen aljuma. Di sant mbokk yi bëggoon a dugg yépp te ligne bi jafeñ, ñu ngi jégglu ñépp, mbiru technique la. Yàlla na nu Yàlla defal njéggal. Nu ngi sant ñi doon ànd ak ñun ci émission bépp, di leen ziyaara, di leen jox dig daje incha Allah beneen aljuma. Sant sëñ Mbàkke Mbooj, sant sëñ Jibril Ndaw ci programme bi, sant sëñ Seex Balla Coro Sàmb mi yoral mbàkk yu fay lépp. Yàlla na Yàlla fay ñépp. Seen mbokk la woon Abdoulaye Diop Bichri. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dañ nu woon xeetu jaam lanu, kenn du nu naw.
Sëriñ Bamba.
Doomi Maam Buso dara jaal. Sëriñ Bamba. Sëriñ Tuuba yow yaa dara jaal. Nit ku ñuul.
القرآن المرتل برواية حفص عن عاصم، ترتيل العبد الفقير إلى عفو ربه محمد المختار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.